Ci ñoom it ñaan di wax ne toogaay bi rafet na baas. Di wax ne rek jaw faramba jaw xoore gis naa kook zone am. Tey daal plateau bi dafa ala dawme.
Kon nag jeex na, nouvel an donc rek 2021 dafa am lu mu laaj ak look yu bees la ñuy daal di indi. Kon nag moom dafa xolam rafet, elle est tellement généreuse, baax, te nee nañu baax rek moom moo am solo. Xamul toroxal doomu aadama, xamul tuutil doomu aadama, te suñu borom bëggul kuy toroxal doomu aadama wala ku koy tuutil. Moom nag doxul ci loolu, waxeewu ko, jëfeewu ko. Kon nag debbo jontaɗo, machallah, debbo Podor naajo, sa yimo yeeso ngo tan beltoɗa no yeeso ngo wawiri yowdirde ni, ko noon ɓernde makko laaɓiri. Mado, mi salminima, debbo pullo jontaɗo.
Besel, an ɓuri kam jontade, an ɓuri kam moƴƴi, machallah, ka neɗɗo, machallah, zéro faute tan.
Non, an ɓuri moƴƴude fof. Non, ma li ma wax du man kese maa ko wax. Doo tuutil nit, doo minimiser nit, te Yàlla dafa bëgg loolu ci doomu aadama. Da nga fonk sa bopp, moo tax doomu aadama boo gis da nga koy fonk, sa xol rafet. Loolu dafay dem ba reflété wu ci li nga xamante ne moom mooy sa kanam. Nee nañu boo fekk nit bu gaaw a jooy rek, xamal ne xol bu rafet la yor.
Damaa tapet rek nag, du leneen de. Xol bu set bi mi ngi ci, waaye damaa tapet, tapet bu mag laa. Àdduna seedal ma ko, mais atum ren ji 2021 moom dëgër laay rek, incha Allah nañu fas yéene àndal ci noonu tamit. Besel, ma nuyuwaat la bu baax a baax. Comme ni nga koy waxee, c'est un réel plaisir de partager encore le plateau ak yow ak ki nga xamante ne moom moo di Dërëm Yaay. Ci noonu li nga ma waxal rek moo nekk ci yow, Besel, parce que bi ma lay xam yàgg na et tu n'as jamais changé, yàgg na. Te boobu yaa ngi woon ca beneen télé, ma nekk sa soppe, nga ñëw sagal ma ci sama boutique, mu naan la yow ni ma la bëggee. Donc xam nga yàgg na, te boobu ba léegi taaru xol bi, signe bi yëpp changé wul. Kon yàlla na sa jàmm yàgg. Loo ma ñaanal te yéene ma ko, sunu borom mi nga xamante ne mooy maye, yàlla na ma la ko defal te mu ëpp. Waaye ki nga xamante ne moom moo di sama doomu ndey, waaye sama dàqantal, comme niñ koy waxee, sama kal, Dërëm Yaay, moom itam maa ngi koy ñaanal yokkute abadan daay man, muy jigéenu jàmbaar moom itam, fonk liggéeyam, fonk li nga xamante ne moom moo di boppam. Kon nag doomu ndey, ni ma koy waxee, ñetti doomu pendanaare, lu ma yéene sama bopp rek, sunu borom mi nga xamante ne mooy maye, yàlla na leen def mu jiitu yee te mu gën ci ni ma koy waxee. Waaye comme ni nga ko waxee, boo ma ko mayee rek, balaa may nuyu mbokk téléspectateurs yi, dama bëgg massaw kenn koo xamante ne ku ma xamoon la, mu nekkoon sama nit, doonoon cofeel boo xamante ne boo amoon suñu diggante mu dëggu, te muy nekk xale bu ndaw tudd Pape Mbaye. Tey laa dégg ne dafa wàcc liggéey. Paco di frère ci Astou Mbaye, Jéeri Ngoone Malobe Samba ak Maam Cheikh Mbaye, doon xale bu ndaw, 3 fan dong la tëdd, waaye sunu borom mi mën ak mi tëlewul dara, moom jël na ko. Waaye li may ñaan rek sunu borom mooy yàlla na doon noppalu ku waayam, yàlla na rëcc lu mu yàggee ci kaw suuf, ndax ku yàgg dang-dangi ci kaw suuf la. Kon nag maa ngi koy massaw, di massaw askanam yépp, képp ku nekk ci Jéeri Ngoone Malobe Samba, maa ngi leen di massaw te xamal leen ni naqar boobu ñoo ko bokk. Lii nag munta ñàkk, ndax yëfi àddina la, waaye bu ñu paree ci lii rek, du ñàkk dinañ fa dem. Di nuyu nag mbokku téléspectateurs yi, ñaan émission bu neex.
Incha Allah, comme ni ko Mado waxee rek, àdduna moom naqar ak bànneex ñoo ànd, te dara saxul ci àdduna, lépp dafay daal di jeex. Kon rafetal rek ak dëkkin bu rafet ak jëf ju rafet, loolu rek moom moo am solo. Kon kooku nag Mado, dañ koy jaale rek, yal na ko Yàlla xare àjjana te suuf oyof ci kawam, yal na réccu li mu doon yàggee ci àdduna ci barke Seydouna Mohamed. Kon nag ni ñu baaxoo di ko def rek, Teranga Sénégal la ñu wax, waaye teranga téléspectateurs yi yéen a ko moom. Da ngeen di woote rek, ngeen tànn ci région Sénégal yi, région boo leen tànn rek am na nag koppar boo xam ne nekk na fa. Boo leen ko tànnee, ñu xool ko, la ca nekk rek moom mooy seen wërsëg. Waaye li nekk fii tamit ci table bi, xam ngeen ne bagage yi ëppoon na ni. Boo leen xoolee, dimanche bu jot dañuy def benn tirage bu mag a mag boo xam ne ni dañuy daal di joxe salon, congélateur, joxe si téléphone yu yanj yi nga xamante ne nee naa leen bii dama ko bëgg a sàcc. Boobu ba léegi man tamit maa ngi waaj nag, xaw ma sàcc bi nag nan la nar a demee.
Surtout que mën nga ko yéene bëgg ko sàcc, teraloo ko sa bopp, mën nga ko bëgg.
Waaw, man de yow man Mado de dama ko bëgg a sàcc teralee ko Mado, waaye bu ma ko sàccee, comme te sàcc nag baaxul, dafa xaraam, ñu ma koy dagg ci sama salaire ba mu mot. Waaye salaire bi tamit weer bu jot dërëm ba keroog.
Kon dinañu fekk 2025.
Ah, dërëm daal weer bu jot daal. Birane Ndour buy kii salaire bi buñ koy viré rek, nañu jël dërëm rek dagg ko. Waa dërëm, dërëm laa wax nag de. Waa dërëm menn.
Turu jàmbur la.
Waa te dërëm léegi dafa raar de. Sa xam ngeen dërëm pour nga gis ko léegi dafa raar.
Bareetul de.
Da nga koo gisati fenn.
Bareetul de.
Te fu mu manqué kenn du ko xeeb. Dëgg la, manqué na.
Maa la wax lii de.
Ñooy poobar romb ñu soos. Ki rasulaay yaa gën a xam ne courant du moromu sondel.
Barke yeneen
te luy naaw a neex sànni.
Jeex
na. Dërëm rek.
Kon nag nañ dem seetaan benn clip. Tata Mia moom tamit ñu ngi koy wax rek meilleurs vœux, waaye tey nu mu xëysee moom, macha Allah. Rouge bi, noir bi, égal, tout le temps égal à elle-même, depuis immeuble Kébé ba yoonu Yàlla tey. Mia, elle reste tout le temps elle-même.
Toujours sur son 31, macha
Jeex na tàkk.
Nit ku baax, man mi nga xam ci équipe yu baaleem laa bokk moom. Man maa yeyoo gërëmam. Ndax tubaarkàlla, macha Allah.
Mënoon na ni ñu ngi koy fay.
Dëgg la.
Waaye fii lay taxaw, saa yu may dem Mia moom may yóbbaale, su may ñëw moom may indi.
Dëgg la.
Ma la jël ko lool.
Non, xam
mënoon naa saa, mais nu mu meloon bañ ko xamee ba tey noonu la mel.
Te bëggul sax ku koy tagg, ah, bëggul sax ku koy waxal ay baax baax, mais tamit dafay baax.
di Maquillage day musóor.
di leen di Waxal.
Bu laajee dindi yërëm jox la nga sol nga jël.
Sol, Wallahi, wala ay bijoux.
Rek. Loolu ku ko def nag ku ko wax la bëgg.
Ak ñàkk ki ñaan. Loolu tamit baax na, C'est vrai que baaxul sax ñoom bëgg ko, mais tamit nit ñi nga xamante ne dañu nekk ci ginnaaw, comme ni ñu koy waxee, c'est des personnes exceptionnelles, te saa yu rafetee yànjee, Yàlla xam na ne ñoom la.
foog nuy wax. Les hommes de l'ombre, ouais.
Ñoom la,
Ndax balaa sax ñuy génn da ngay gis dafa mel ni seen yëfu bopp la.
am na.
Ku ci def sax lu safaanoo nga gis mu yaa nee la du nii, du nii nga war a defee ne, te loolu ci ñàkk ki ñaan Rawatina nag toute équipe bi nga
Dana- dindi ko, waaw. Loolu laa la wax, Mado.
Lépp luy doxal
xamante ne ñoo nekk seen ginnaaw. Donc vraiment yéen ñëpp ñu ngi leen di
Xam nga entre jigéen tout le temps dafay bari jalousie.
Waa léegi defar sa jëkkër ji tamit maam am.
Yaa Seyda,
Ah.
Sa jëkkër ji maam am.
mon éternel, son Youssou Ndour bi moom laa koy may.
Sonal.
Na bukk yi génn ci sama diggante ak maam am.
Bukki. Way boobu am na solo de.
Ci sama diggante ak Kouthia.
Waa.
Révélation laa leen may, na ngeen dagg loolu.
Déedéet. Déedéet.
Ah, yow tamit loolu yàgg na, yëgu leen ko.
Bukki dugg nañ sa diggante Kouthia.
Léegi nag boobu ba ma mbas sax Kouthia.
Ba nga teg ko nii.
Waaw oui, mais nag nañu na bukk yi génn ci sama diggante ak maam am.
Maam am Damay ragal ni bukki bi moom la.
Kon
Parce que moom mooy sol robe daam, mooy robe mooy nekkaat bukki bi, parce que man damaa defar a defar ba sonn.
Ba sonn.
Diggante mag ma bukki bi Mado la.
Kon nag li ñuy def rek, dañuy wax Tata Mia, borom xolu or ak jamoo bi, ma ne ko macha Allah, parce que tamit xam nga génn télé yombul. Des fois nga def yu ëpp, des fois nga def am noo ñëwee, balaa ngaa ñëw sax da lay naan ma xool li nga sol, mais loolu yëpp dafay bëgg pour nga parfaite. Kon dañ lay ñaanal yow it, yal na la Yàlla sàmm, Yàlla taxawu la, taxawu sa njaboot, nga fekkee sa njëriñu njaboot, ñu bañ a séddale dara sa ginnaaw.
Bonne année, vraiment. Amiin yaa
Kon nag may ñu benn clip, ñu daal di dellu si waat léegi si plateau bi.
Cey lii Baay Ñas ni ngay sàmmi yow sa mbëggeel, da ngay moytu ñi lay fexeel, du ñu def lu dul waxi nobel di la jéem a jaar ci feneen. Essaie de courir sans te tourner, daw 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 dawal, bul faale. Waaw, mbëggeel de dañu koy aar ne waaw, bukki dañoo bare ne waaw, mbëggeel de dañu koy aar ne waaw, ne bukki dañoo bare. Defal nii ginaar bu jigéen bañ a xool lu jógee feneen, yow defoo leen seen waaxul te gëteen, daw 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 dawal, bul faale. Asalaamaaleykum ci neen am na ñi jaar wax leneen, cooce de courir sans te retourner, daw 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 dawal, bul faale. Waaw, mbëggeel de dañu koy aar waaw, bukki dañoo bare ne waaw, mbëggeel de dañu koy aar waaw, ne waaw, bay dégg bukki dañoo bare. Buñ la xoxatal dëgg toroxal, buñ la doyadal bëgg la nelawal, buñ la xoxatal bu leen xoromal, rafetal rafetal jaru ko na ma ca yabu ca ne waaw, ni mbëggeel de dañu koy aar ne waaw, ni bukki dañoo bare ni waaw, mbëggeel de dañu koy aar ni waaw, bukki dañoo bare. Ate buñ la toroxal bëgg la toroxal, buñ la doyadal bëgg la nelawal, buñ la xoxatal ne bu leen xoromal na ma ca yabu ca ne waaw, mbëggeel de dañu koy aar ne waaw, bukki dañoo bare faa ne waaw, mbëggeel de dañu koy aar ne waaw, ne bukki dañoo.
Ngay sàmmi yow sa waxi mbëggeel, da ngay moytu ñi lay fexeel, di la jéem a jaar fu nekk, di la wax waxi nobel, léeg-léeg mu piis la dawal. Waaw, bukki yi dañoo bare. Tu vas sauver ton amour. Waaw waaw ne waaw. Bukki yi dañoo bare. Dawal, dawal,
dawal, dawal, daw,
dawal.
Bu fi taxaw, dawal a daw.
Ba sori leen, fàttali leen, moytu leen, dawal, débaane leen ne waaw. Ne waaw, ni bukki yi dañoo bare. Bul wuyu, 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 bul wuyu. Non, non, waxuma, non, non, non. Xam nga, wax la kii waay.
Waaye Demba. Bay yóbbu ko. Ay bay.
Ci bay.
Demba ngoog.
Waxul bul dof ba geesu leen. Waxul te bul dof ba geesu leen. Ne waaw, mbëggeel dinañu koy aar. Ne waaw, bukki yi dañoo bare. Ne waaw, mbëggeel dinañu koy aar. Ne waaw, bukki yi dañoo bay di joxalal. La nelawal, nelawal, bëgg la nelawal, na mu ca yabu ca.
Ñun bay. Yóbbu ko.
Kon nag noonu la nekk na son boo xam ne ni temps yi moom ñëpp jël nañ ko.
Ah ouais.
Parce que Paroles yi moo nekk parole yoo xam ne yu am sens la.
Dafa neex. Non, liñ tama ëpp Na.
Li ñu ci woy dafa am solo. Bukki yi bari nañu lool nag. Dëgg la ah.
Waaye mbëggeel des koy aar, man moom laa ci gën a jàpp. Li ñu naan bul wuyu, bul tontu, sa mbëggeel aar ko bu muy moom, ndax kat li waa ji wax Bukki yi Dañoo bare.
Xam nga mag yu njëkk ya. Xam nga mag yu njëkk ya dañ doon samp. Xam nga luy samp?
Yow wax nga dëgg.
Maanaam kilifa sax.
Waaw, da ngay dégg ñu naan ay Samp sëy ak yooyu.
Kilifa. Da ngay samp sëy. Doom bu jigéen dañ koy samp.
Dëgg la.
Doom bu góor dañ koy samp.
Dégg naa dëgg.
Boo demee ba jël nguur dañ lay samp.
Nga ne ma.
Maa la wax lii, li may wax mag yi, mag ma sama paa yi ñoom xam ne ni
Ba pare olof nee na sa tool boo ko ñagul sax nit day dugg ci tool bi yàq ko.
Jeex na.
Parce que nit ki bu fekkee da nga bëgganteeg moom, ay bukki toog ci ku nekk bëgg.
Ayo gisoo, balaa ñoo maye ni dañuy laaj est-ce que d'abord amul woon ku mu waxante loon ba pare balaa ñoo maye. Ah, laaj ko paa yi.
Waaw, parce que am
Dañuy naan est-ce que amul woon ku mu waxante loon ba pare.
Dëgg
Bu fekkee dafa am Keneen koo njëkkoon a waxanteel.
Saa
Dëgg la.
Saa yoo takkee sëy.
Tas nga yaakaar.
Muy ku góor ki, muy ku jigéen ki, tas nga yaakaar. Léegi ki nga tas yaakaaram bu nekkee gaynde du bàyyi ala accu la. Bukki lay doon rek toog ci wet gi di yeeru. Yàq rek ko tax a jóg, du yàggul ba nga takkaat ko ndax du bëgg. Ndax la nga ko def moo koy metti. Yu tem Ndour Waly Mbergane waxati
En tout cas daal nañu dellu cosaan.
La laaj yi fi.
Waxati na.
Waa, dégg-dégg la laaj.
Woy na woy na tem réew mee toj.
waaye nag
Wallahi.
Waaw, ba pare nag nañu dellu cosaan, samp. Samp dafa am solo. Waaw, samp.
Ana sampkat yi waaye nañu samp waay bu
pourtant ñu ngi fi ak kañu fee bari.
Soo waxee loolu rek sama xel da dem ci seen
nañu sampal Glam Style Baye Mado bi tëj nii.
Ah, du tëj nag.
Glam de tëj na.
Ana tonton Issa, demal ca tonton Loolu
bagage yàqu nañu yëpp. catama dugg.
Loolu kaay ma wax la.
Da ngay dem ci tonton Issa seen njamaan.
Mado.
Na ma sampal de kon.
Mado.
Demal seen kooku mooy série.
Am na ku nekk ci ligne bi, dañ koy daal di jël rek. Allo, allo.
Allo, oui.
Allo.
Allo.
Allo, oui, soxna si, doo yokk sa baat tuuti rek ma mën laa dégg?
Waaw.
Noo tudd ak foo ñuy woowee?
Aminata laa tudd, Parcelles laa leen di woowee.
Fan?
Parcelles.
Parcelle. Noo tudd, Aminatu?
Aminata.
Aminata.
Waaw.
Aminata naka?
Mbodj.
Mbooja Fara. Ami, ana waa Parcelle, unité ban?
4.
Unité 4.
Waaw.
Heure bi lan moo fa neex? Peex la, tàngaay la, beñe la, wala njarum soow, ataaya? Lan moo ci neex?
Ataaya.
Ataaya nga nekk di ataaya nii?
Jàkkaarloog seetu bi.
Jàkkaarloog télé Futurs Médias.
Gis nga de, maa ngi ni jàkkaarloog yéen.
Di ñu seetaan nii.
Waaw.
Léegi yow nga bëgg ñu dem si tableau bi rek.
Waaw.
Xool Mado, est-ce que duma la bàyyi nga jóg?
Déggal li.
Mado, daagul ndànk rek.
Maa lay jógal
maa la wax li ak sa robe bu baax.
Merci ma chérie.
Waa, léegi yow ban région ngay tànn?
Wala nii.
Kii.
Ma chérie, ban région nga bëgg ñu tànnal la?
Indi Kaffrine.
Ñu indi Kaffrine.
Waaw.
Xanaa da nga am ay mbokk Kaffrine?
Dafa am ay xarit rek.
Ah, sa xarit bi fa nekk naka la tudd, nga nuyu ko en plein seetu bi?
Naa ko du may Ablaye Wilane de.
Waaw.
Asu naka?
Asu Ndiaye.
Ba mus nga dem Kaffrine seeti ko?
Déedéet.
Ah waaw, kon maa ngi lay bësalagum fii ak nga fay dem.
Waaw.
Allez, donc ana Kaffrine? Donc mi ngi nii.
Waaw, wetu Fatick.
Ma puce, bësal nañ la Kaffrine. Donc ci ndimbalu Miss Cadeau et Papi Cadeau. Ñu xool nag yëf yi naka lay génnee.
Naka lay génnee, waaw.
Dag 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 dag. Allo ma chérie.
Allo, oui.
Donc gis nga Kaffrine bu baax?
Waa, gis naa ko.
Gis nga nu mu yaatoo?
Yaatu na trop.
Te ba pare Dëkk bu neex la, Mado.
la ca biir yëpp yaa ko moom. Ah, dégg nga Besel nee na dëkk bu neex la.
Waaw.
Dégg naa kay.
Kon ma bësal la.
Neex na torop.
Ayca na ca dal.
Kaf ga.
Alors Kaffrine.
Kaffrine xam nga turu séeréer la.
Réponse baa ngi nii. Ah, Zéro.
Zéro. Ah.
50 000 francs.
Am nga 10 000 ci ngoon gi.
Neex na, neex na.
Ma chérie, ba kontaan nga?
Kontaan naa trop.
Léegi xam naa damay bàyyi Besel comme moom moo yore téléphone Wave bi.
Ah.
Wave la ko fii ak may toog.
Yow yor nga Wave?
Waa, yor naa kay.
Léegi vérifier si sa téléphone.
Yow yaa
Man mademoiselle Cadeau ak monsieur Cadeau ak papa Cadeau, maam Cadeau.
Papa Cadeau.
Ak tonton Pape Cissé.
Yaa ngi xool?
Waa, maa ngi xool.
Vérifier, maa ngi nii di ko def.
Bravo.
Jot nga ko?
Yegseegul de.
Ah, envoyé naa ko.
Yaa ngi xool sa message yi.
Xam naa nag Kaffrine ak Dakar dafa xaw a sori, balaa moo jógee Kaffrine yegg si Dakar, waaye Wave moom gaaw na.
Escale.
Waaw, fii ko tey.
Xoola ba xam.
Mais Ablaye Wilane ak cee gaaw.
Waaw.
Kaffrine sama sunu waa ji nga xam ne bu nu ñëwee ñun waa TFM duñu fa Ci kaw la ñuy aj.
ñëw na.
Yegseegul ba léegi.
Ah déet, vérifier nag.
Maa ngi xool de.
Yaa ngi xool bu baax message bi, même téléphone bi nga yore.
Même waaw.
Mais est-ce que xam nga maire Kaffrine sax yow, ma chérie?
Ablaye Wilane baaxkat boobu.
Xanaa xamuloo Ablaye Wilane?
Ñëw na.
Menn xam nga Ablaye Wilane?
Xam naa kay, damay dégg tur bi rek.
Borom bëy.
Te yow ba pare moom nee na dafa am ay xarit Kaffrine, musul dem Kaffrine.
Kaffrine.
Kaffrine neex na de.
Moo ngay dem.
Ndawal daal yomb na fa.
Essence may la bëy buy dund.
Waa, ndawal moom yomb na fay. Mado mi bëgg dibi.
Ah waaw.
Yabal la ay gerte tege dege nooflaay.
Waxal nga ma sama secret nag.
Ah.
Aka baax.
Ma ne waxal nga ma sama benn secret.
Mu ngi noonu nag. Allo.
Allo, oui.
Yegsi na.
Yegsi na.
Ah, envoyé naa ko, xoolal.
Xoolal sa message.
Xool naa mais gis ñëwu ba léegi, xam naa mu ngi
Est-ce que taal nga sa connexion, ma chérie?
Waaw Voilà, est-ce que tamit am nga connexion? Xam nga des fois aussi bu fekkee même téléphone bi ngay wootee, connexion bi des fois dafay kii.
Da ngay xool bu baax sa connexion.
Allô?
Comme ça du ñàkk, xam naa après nga duggaat xool di nga gis ni ko jot nga message bi comme ñëpp.
Comme ñëpp. Donc continuer leen di woote, même ñu woote gagné ba pare mun nañu continuer waat di woote, parce que nag xam ngeen nee naa leen du gagnant waaye maye la. Lu ñuy maye te maye moom xam nga saa yoo demee rek boo dajeeg ñu yeween ñu mel ni Futurs Médias dañ lay may di la may rek.
Ndax bu ñu sañoon ñëppay am sax, waaye daanu moo dajul suuf.
Maa la wax.
Moo tax ñu doxalee ko noonu, ndax nee nañu bu ñu sañoon képp koo xamante ne rek danga suñu soppe nga rek, dañu lay fekk ba fa nga toog ne la jàbb loo xam ne dañ ciy faj sa aajo. Waaye nag daanu dajul suuf, loolu Olof wax. Moo tax ñuy jaarale nit ñi ci téléphone bi pour mën leen koo jox, ñi ñu jot jox leen, ña ca des daal di muñ. Waaye nag tubaarkàlla macha Allah daal, gars yi kontaan nañ ndax li ma koy déggee ci mbedd mi, ku nekk naan jot naa sama wàll, ku joxe boobu ba léegi ñaata weer te taxawagul.
ki am 500
Waaye TFM day dem, GFM day dem, kenn du ko téye. Ku ci mel ni Ibrahima Diagne foofu ca Diourbel, mi ngi ñuy béggee bu baax a baax. Ibou Diagne ak famem yëpp ak sama séeréer bu bees bi, tonton El Hadj Diagne, sama séeréer bu xees comme Besel la mel. Tonton El Hadj Diagne maa ngi koy nuyu ak njabootam yëpp.
Kon waa.
Séeréer boo gis mu xees rek rax na Haalpulaar.
am na
Rax na ak Ibou Diagne doomu baayam ak séeri Ndey Astu borom Diourbel. Kër yéen ñoom ñëpp ñu ngi ñuy seetaan ci kii bi, ñu ngi leen di béggee bu baax a baax. Mamika borom Walfadjri nee na mu ngi ñuy suivre moom it. Mamika ñu ngi koy bégal bu baax a baax, di ko wax ni li moom nu ma ko wax dara, dama koy bàyyi Yàlla. Li ma la ñaanal rek laa koy ñaanal, ndax sama nawle ba pare yéene ma lu baax, jiital ma yóbbu ma ci Amadou Ba mu teral ma comme Mamika kenn amul sa fay. Campagne am yépp maa ko yor. Comme Mamika maa ngi lay béggee borom Walfadjri, te la mu mën mën naa ko, waaye kenn du Basirou Diagne sama waa ji.
Dëgg la.
Si sa ngaari ñar meew mi nga xamante ni otom bi essence yóbbul fitam, chaque jour moo may indi ma liggéey si, moo ma yóbbu ma delloo si.
Macha Allah,
te xale bu góor bu baax la, immobilier la yor, muy Bachir Cissé, maa ngi koy béggee bu baax.
Kon ñu koy jaajëfal lu bëree bëree, di jaajëfal rek dédicace bi moom ku ko fi indi sama xarit la. Ah, man nee naa ko Jibi Mara laa koy woowee mbaa Jibi Youssou, dama ko waxee lool mu daal di bég lool. Kon kooku di Thierno Doura Balde, muy sama grand frère tudd Bokar Thierno Doura Balde Bolo, mi salminima ɓiɗɗo lamɗo taniraɓe lamɗo ko onon ngoodi Kolda Balde Bolo, mi salminima Bokar Balde, ñu koy wax Doura Balde, di nuyu tamit Abdourahmane Balde ak kooku di Adja Ndoya Fall, moom it ñu ngi koy nuyu lu bëree bëri, c'est de la part donc de Djibi Mara. Mado, yow fan ngay doxantoo?
Djibi Coy, xanaa man demaan rek ci ki nga xamante ne moom moo di Dora Abdourahmane Balde, comme ni nga ko waxee, mi salminima no feewi, mi juurimama et puis mi ñaganama yo Allah Juutdu Balde yo rokkuma cellal kala mbimi e mbimami mi ñaaguinomon ɗum ɗo fof ko pour onon.
Juut Balde, Ceerno.
Donc ci noonu ba tey rek damay nuyu bu baax ki nga xamante ne nag moom moo di Jamila. Jamila nag moom mooy sama co-épouse, nee na mi ngi ñuy seetaan. Ah, donc moom mooy ñetteelu Kouthia, nee na ba géej gi fer. Donc Jamila la belle di mbokk ndeyu ki nga xamante ne moom moo di Silla ak Jamila, Jamila, sa doomu ndey moom itam, doomu ndeyu dërëm, bëgg ñu bëggaale ñu ñun ñëpp, moom itam la belle.
ak sa xarit
Waaye maa ngi nuyu comme ni ma ko waxee rek Jamila bu Kouthia moom itam. Waaye ki nga xamante ne moom moo di Silla borom biir néeg wala Silla, il faut nga joxaat mu tur bi, kooku tamit maa ngi koy béggee bu baax a baax. Mu nekk émission bu am solo bu jigéen ñi di bàyyi xel, kooku moom maa ngi koy digal jigéen ñi. Waaye di nuyu aussi ki nga xamante ne moom moo di Lalia Diamé nga xamante ne saa su ne
suñu joolaa bu ñaawul boobu, Lalia Safu ma sumay.
Billaay billaay ma sumay, depuis fi nga xamante ne moom moo di Angleterre, ndax seen dëkk en ce moment dafa metti. Du ñàkk sax dinañ dugg confinement total fii ba février, ndax li fa am lu metti la, te defe naa mi ngi fayu bu baax ci sénégalais yi nga xamante ne dañ doon daan seen doole di yónnee, mënatuñu ko, ñu ngi leen di massaw bu baax a baax. Ci noonu ba ci kanam rek mu nuyuwaat nag ñi nga xamante ne ñoo toog du ñu seetaan, ku mel ni Lendor sunu frère. Kooku il faut ñu defal ko nuyu spécial.
Waaw, Lendor, ma ne ko kooku moom macha Allah, Lendor Ndiaye, borom yaay ju baax ji, borom yaay ji nga xamante ne boo demee seen kër 5 heures du matin, boo yeggee mu taajal la bool bi mu ne la am lekkal. Man nag daf maa buggoon, seen yaay daf ma buggoon buggoon bu jéggi dayo. Ba may mujjee wax ak moom mu ngi États-Unis, mu ne ma Besel, ma ne ko naam, mu ne ma dénk naa la Adja Ndiaye. Donc baat boobu du ma ko fàtte. Wallahi non, ñooñu kay kër googu moom macha Allah. Ak kooku di Khalil Ndiaye, ah Khalil sama xarit.
Khalil borom rang muy gaaw.
Mu ngi noonu nag.
Waaye nag loolu yëpp nag dañ ko tànnee da wala dañ ko nàmpatalee ci ki nga xamante ne donte mooy seen waajur bu jigéen, waaye taaw njëkk juddu njëkk a baax mu di Lendor Ndiaye. Ndax bi mu nekkee Amérique sàjj na àdduna yëpp dégg ko, kon du tey. Waaye kon dañ koy ñaanal jàmm.
Am na tamit mbër yu bari bu ñu demoon États-Unis këram lañ doon
gars yi laa jël ay Balla Gaye koo lim Faris la démb tey soog a ñëw. Kon nag big la ñi ngi lay bëggee Mia, ñun ñëpp ñi ngi lay bëggee. Yow yàlla na sa jàmm yàgg.
Kon ndey ji seex la, njaaxaanaay la tëdd ci
Waa, xam nga yóbbante nag àq la, yóbbante àq la. Léegi nag comme te xam naa ñoom ñu ngi toog jàkkaarloog man di ma seetaan, sama mbokk yi, sama mbokk lobbudu naabe, ah dañ ma ne onon kam o kaalis koko rokkirte.
Ah, koko rokkirte sa dañi téléphone a noddite. Sa noddite numéro o gonɗi suufa 88 628
28
28. Sa noddi tan ko jettite ko rokkite ko an jeeyo.
Ah, joni noon gasi mbeɗa andi ɓe mbi kam onon kam ɗum wona puntaali ɗum ɗo mate ko rokkirde kaalis.
Bii ni bu weex tàll bi.
Ci la bokk.
Ci bokk ci feem yi la. Waa Ibro TFM, Ibra rakku Ahmed Ñaa nee na mu ngi ñuy suivre. Mu ngi ñuy nuyu moom it. Waaye nag mbokkam moomu waxee si sa rokki rek rokki. DJ Boubs bu Mbàkke mi ngi ñuy nuyu moom it, DJ Boubs bu RFM Mbàkke. Nee na mu ngi ñuy suivre moom it, mu ngi ñuy
Kon di wax rek wàllu budu yëfi maye la, woote leen rek. Di nuyu nag sama maam kooku di Cheikh Ahmadou Bamba Ndiaye, di nuyu Cheikh Ahmadou Takir, waa famille yëpp, waa Lubudu, waa Sow, waa Ndiaye Naabe, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu ndaxte vraiment dem xew fekk fa say mbokk yëpp, shérif yi daal di ñëw toog ñu muur suñu doom jooju mu sëy muy mami, ñu koy ñaanal sëyam boobu yal na ci Yàlla def barke, Yàlla may ko ci ay Cheikh Mouhamed Takir la, Cheikh Mouhamed Fadr, Cheikh Mouhamed wullu na, yal na leen ko Yàlla may.
woote rek ñu rokki la ko ba mu saf.
Kooku di mami, di nuyu nag gorom yooyu nekk foofu ca zone A, di nuyu tamit kooku di Tata Nancy, ah Tata Nancy Dem borom Fatick, maa ngi koy nuyu lu bëree bëri. Kon Tata Mia, may ñu clip rek ñu daal di dellu si waat.
Ñu mayaale ko Baye Niass jàmmalaay.
Eh, aca continue Tata Mia, continue ci boobu noonu ni ñu koy defee: un, deux, Bonheur, trois, quatre, cinq, Madame Bonheur,
Madame laajal mon laajal mon cœur,
muy Madame Bonheur.
Laajal mon cœur.
Ah Waa kay, mu ngi noonu nag, maa ngi nuyu ñooñu noonu, jaajëfal ko lu bëree bëri.
Madame Bonheur.
Di romb.
Ah waaw.
Ñoom madame
Adiouza mu ngi noonu, Fatima, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu di leen.
Khadija, yow doo madame Bonheur, xale Bonheur.
Am na ku nekk si ligne bi, waxal ma ko allo Mado.
Allo.
Ndeysaan.
Allo.
Salaamaaleykum chérie, noo tudd ak fooy wootee?
Man Khady Diop Diop laa tudd, Kaolack lay wootee.
Ah, Kaolack fan? Kasnack. Ban quartier?
Bongre, Bongre.
Bongere.
Bongere bu neex bi.
Waaw.
Waa nga ne sant bi naka la? Dégguma ko woon bu baax.
Diop Diop, Khady Diop Diop.
Jóoba Juba.
Waaw.
Yëg nga ni sa maam moo doon réglé géej.
Waaw.
Ah, kontaan naa ci yow.
Maa gën kontaan si yéen, si yéen laa kontaan, yéen ñett doom penn naari.
Waaw.
Jërëjëf Jóoba Juba, kontaan nañ ci yow.
Kontaan ci ñun rek sa xol
jàmm yàgg.
Amin allahumma amin. Yaa ngi dëkk nag Kaolack ga, xam nga Kaolack na ma koy waxee rek, Kaolack tout le temps dañuy changer tur yi, mais Kaolack ga la, Kaolack ga. Noonu la vrai tur bi Kaolack ga la.
Ah, yow nga xam nga foofu kon.
Ah, yow tamit ma def fa horaire bi.
Wallaay de, mooy miss horaire bi.
Mu ngi noonu nag.
Ñoo far, ñoo far, macha Allah.
Jeex na léegi nag, xam naa damay bàyyi dërëm jóg rek, sama rakk yu baax yi laay yónni ñu daagu ndànk.
Di nga jóg de.
Su ma daagoo réew mi yëngu.
Ah non, boo daagoo réew mi, macha Allah, ñoo ngi nii.
Su ma daagoo
réew mi yëngu, su ma daagoo réew mi yëngu.
Soo daagoo réew mi yëngu.
Su ma daagoo réew mi yëngu.
Ma jaagu rek dem ci waa Kaolack.
Maa la wax li, Kaolack ndangaan.
Tubaarkàlla, madame Diop, ma Diop Mbacco mi ci taar bi.
Dëgg la.
Aja Kaffrine demal. Voilà, léegi ana madame Diop.
Allo.
Ah, ay boo demee.
Waa léegi wuyul dërëm. Mu laaj la ban région ngay choisir.
Man nag xam bàyyi ma tànn Kolda rek.
Kolda kuɓeeje Kolda Kolidado.
Kolda, yow yaa ngi dëkk kii bëgg a dem ba Kolda.
Waaw, Kolda kuɓeeje Kolda Kolidado.
Ko affecté mu fiy liggéey moo tax.
Loolu fort.
Ah ok.
Comme xaaral ma ne la ci
Fan si Kolda la nekk?
Kolda ci moom nag ba mu demee yàgg, temps yi passé noonu la fa dem nag, temps yi passé Kolda
6 kilos, est-ce que du 6 kilos Bantangel Saare Moussa, quartier Bouna?
Léegi maa nga teg sama loxo ca Kolda.
Kolda kuɓeeje Kolda Kolidado.
Mi ngi may wëral Kolda fu mu féete ci carte Sénégal bi.
Maa la wax lii de.
Xanaa xam ngeen.
Foofu mooy Kolda Kolidado.
Kolda dikkaat na, dama tegaat ci loxo teg.
Waaw.
Yaa ngi may seen.
Waaw.
Kol feex na, Kolda dikk na nii wan la ni mu toogee ci biir carte Sénégal.
Maa la wax lii, aka moo neex Kolda Kolidado, Kolda ñaam joodo, comme niñ koy waxee.
Borom vert balaa namatuma riij ba jëkk. Ana sama son ba ma yëngu.
Waaw, foog nga yëngu.
Kolda bu ma yëngoo réew
mi. Nga nee naa leen tëgg bi dafay xaw a nuroog gubaarabu.
Wallaay dëgg la.
Ah, mu ngi noonu.
Parce que il faut nga indi ñu bés borom bëgg
Aca.
Aca bësaatal Kolda ñu xool dërëm.
Kolda, Kolda yow tamit. Laay laay la 5, 4 ci décompte bi, laay laay la laa.
5, 4,
0.
Ayca.
Ah, 75 Waay waay, lii neex na waay.
Waay tàccu leen lii waay waa Kolda. Ana nga.
Ah.
Yaa ngi may dégg.
Juba Juba.
Waaw.
Ñeme woo kontaan ba Gis nga.
Allo? Mbaa kontaan nga?
Kontaan naa.
75 000, olof naan ko 15,000.
Ak juróom, 15 li
15,000 mbaa bëgg nga.
Wallaay.
Léegi Besel la koy envoyé si téléphone am.
Mu ngi noonu nag mbaa am nga
Sama numéro Wave bii la.
Ah waaw, bi ñuy woowee nii loolu amul problème. Technologie bi dafa gaaw ba nga xamante ne fi mu nekk ni détecté nañ la, yàgg na, xam nañ la fan lañ koy envoyé. Macha Allah, Wave moo mel noonu. Léegi yow kay xaaral rek léegi léegi.
Mu ne tell si kaw faj.
Maanaam numéro bu ma la wooyee nekkul Wave, beneen numéro Wave laa am.
Ma ne la yow soxna si.
Kon est-ce que duñ la jël ci suuf nga jox leen?
Waaw, léegi waaw, léegi bu fekkee loolu la, da ngay bàyyi, bul coupé, ñu jël la ci suuf. Ah Waaw, voilà, ba bul coupé, ñu jël la ci suuf.
Waaw.
Nga nuyul ñu waa Kaolack.
Kon nag ñu ngi nuyu waa Kaolack, waaye dafa dugg nag.
Sama xarit ba lawbe ba. Awa Saw lawbe ak képp koo xam ne yaa nga Kaolack di ma bëggee Maxtaar sama xarit ba. Dafa bëri xarit nag te su ma limee du ma mat la.
Dëgg la.
Dafa dugg nag sama dëkk, ndaxte nit ku nekk tamit nag sa dëkk nga am fa ngay tiitaroo, muy Kolda, kuɓeeje Kolda Kolidado. Ah donc maa ngi nuyu sama yaay jooju, ajaratu ju baax jooju, soxna su baax soosu, ah toog rek yore kurusam di ñaanal waa Télé Futurs Médias. Balde bolon ko noon ran mbawɗa waɗde ka ɓiɗɗo lamɗo, ka lamɗo mamaji maɗa e mamtour mamaji maɗa ɗi pi ko Balde, hay yettode wonde ala hen si wona Balde bolon Aset Balde depuis Kolda. Nuyu nag waa Bakunda, waa Bantanto, donc waa sama kër papa, sama waa kër yaay, sama bàjjen yi, sama papi. Xam nga famille bi moom, macha Allah, macha Allah. Ah maa ngi leen di nuyu, di nuyu waa Kambaju, waa Jula Kolong, waa Mambu, waa ñoom Xajji Jéngi, ñoom ñëpp ñu ngi ci diggante frontière u Guinée Bissau ak Kolda bi, te xam nga ñun ñoo ko sanc. Waa ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu, sama maam yooyu, sama bàjjen yi fa nekk.
Ay dangaa baaxi bàjjan te riis la.
Wallaay.
Yaa baaxi
Balaa ngeen, non, il faut ma invité leen Kolda.
Moom gaa mënta ñàkk.
Il faut que ñu dem Kolda. Ma ay boo leen ne cëpp Kolda rek, demal garage ba nga laajte suñu kër, ñëpp a ko xam.
Kolda.
Macha Allah.
Dañuy ànd ak yow
ba mu ne ko namatuma vert blanc.
Waaw.
Kay man xam naa Kolda.
Ah yow yii, yow xam nga Kolda vert blanc.
Vert blanc moom la ñuy añee, moom la ñuy reere.
Macha Allah.
Mu nekk lu riche, lu neex, loo xamante ni ba ma fa jógee dëgër këcc laa def. Xale bu jigéen moo fonto lay poñe teg la ne.
Eh kon na ngeen
Waaw, waa Kolda kenn
Non, yow faa ma yóbbu. Non, il faut que Non, il faut ñu dem Kolda, il faut que ma jël Télé Futurs Médias yóbbu leen Kolda.
Yow laay àndal.
Bés boo leen demee Kolda da ngeen di naan ndax am jën amu fi.
Déedéet kay.
Maa la wax li xëy Maa da ngay xëy ñu miswil la xar bi teg.
ndax ndawal rek. Laay Kolda nag man mii seen doom dinaa leen.
Te xoolal, duñ ko booleeg dara. Du ànd ak pomme de terre, du ànd ak salade. Maa la wax li soow daal, njarum soow mi la ñuy teg. Ah.
Ma ne ko ci sama xel dem na ca Mauritanie.
Robe bi du ñibbeeti rek. Dinaa la simmi rek.
Non doom day am na yenn yoo xamante ne ku ko tudd tubaar fakàlla, macha Allah, nañu jàpp ne dañ may am. Man moom munoo ma jàppee ci leneen, waaye ci ndawal mbeew bi, año bi.
Maa la wax lii ma doo Te ñoom boo demee dañuy xool si gëtt ga la fa gën a rafet.
sama biir xol tubaar. Ay Besel.
Wallahi Yàlla xam na loolu.
Ma
Non, du caaxaan, dañuy xool la gën a rafet ca gëtt ga ñu reyal la ko.
Arrêté
Du caaxaan. Ñi may seetaan kay ñoo ngi néew, xam nañ
Besel bul tax sama salaire bi dafa teel a dugg ba ma jënd ci ay yëf. Kon dama la ko doon may de.
Mado, boo demee ba nga jëndaale ba ngay ñëw nag ñu yab la. Booy ñibbisi ñu yab la.
Ah mi salmini Kolɓe Kolda.
Kolda naaɓe. Bokar Balde, Dura Balde.
Grand Doura Balde, mi salminima no feewi, bima mi salminima, mama ari toon ha Kolda.
Ak Bibi Balde.
Mi juurima e Bibi Balde fof, mi ari toon, mi sangino moon, mi ñaagono moon.
Ak monsieur le gouverneur.
Monsieur le gouverneur, yéen ñëpp.
Yéen jeexal ngeen waa Kolda.
Indi.
Waaye ndax ndawal dong. Waaye gis nga yow sa robe tey du dem.
Non, tey dama
Mais du loolu, kaay ma la Mado, da ngay dem lem bi.
Du dem.
Lem, diwtiir piir, madd. Lépp ngay am mu yomb lu la. Ah waa Kolda ñu concombre Kolda sax nuroowul ak bu Ndakaaru. Maa la wax
lii. Gën na toog.
Yéen kan moom may
Léegi nag léegi du demati robe ki lay simmi kay ngi nii toog.
Mais yow par contre bëgg naa dërëm tey. Bu ci kanamee foog ñuy wax nag ci anniversaire u sama goro. Xam nga man fan yi sama doom dafa doon takk jabar, macha Allah.
Kan la ci?
Ki nga xamante ne moom moo di Jaañ Naar, te tey soxnaam bi macha Allah sama goro la.
Jaañ Naar, wax nga dëgg.
Tey la anniversaire am, donc nag vraiment ñu ngi koy ñaanal di ko Yàlla may ko ndam ci biir néegu sëyam, mu dund ba di ci am njaboot, njaboot bu barkeel ba ñu ci am nag ay turandoo, man dërëm ba ci besel sax, macha Allah. Vraiment en tout cas sangam yónnee na ma ci moom, nee na mi ngi koy gërëm di ko ñaanal ay gorom, mi ngi koy ñaanal, man itam gërëm naa ko.
Ndax tubaarkàlla nee na ma waxal ma sama jabar, sama xol sedd na ci moom.
Macha Allah.
Muy Jaañ, démb ci guddi la ma woo ni ma woo naa la, woo naa ma.
Sama doom bi moom la.
Waxal sa doom dafa jonge.
Sama goro gi lan la def sama doom bi taal?
Da ko dugal ci ruq kepp ko fu mu neex. Loolu dong la, ndax nee na ma gërëmal ma ko, sama xol sedd na ci moom.
Ah, macha Allah.
Moom jëkkëram comme buy anniversaire wax loolu wàcc na.
Wallaay.
Waaye wax na dëgg nag, ndax jigéen góor day sagal jigéen.
Dëgg la.
Teral ko, sagal ko, te sagal na ko, ndax keroog ba ñu demee ca bisam ba neew nu acam lépp lu jigéen di sañsee rek Jaañ Naar defal Comme kooku comme def devoir am mooy dab bànneexu jëkkëram, te def na ko.
sañseel na ko.
Comme dundal dundal
Waaye tamit xanaa déggoo leen li ñu wax, déggoo leen di ustaas yi, déggoo leen di ustaas yi di waaraate bés bu nekk.
Nañu toppatoo jigéen ñi.
Mais ku sagal jigéen Yàlla sagal la, ku toppatoo jigéen gis nga góor bu fi am société mbaa nga yor sa yëfu bopp, nga jël sagal si jigéen, Da ngay yéeg rek
Ku ko toroxal Yàlla
ca kaw,
ca kaw rek. Waaye tant que yaa ngi koy wàññi di ko roppi nii rek ngay def, da ngay tuuti. Kon nag ñu ngi nuyu ñëpp nag ñëpp, loolu rek moom moo am solo.
Nuyul tonton Sidi Diakhaté borom Thiès, nee na mi ngi ñuy seetaan.
Kon moom tamit ñu ngi koy nuyu. Boo demee Thiès tamit nag, samay mbokk yaay yaa ngi foofu. Ah, kooku di mère Fati Seydi Bapulo Jéeri mi salminima. Mbour 1, Mbour 2, yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu lu bare bare. Waa Thiès, Thiès nag
fa la dëkk de, Mbour 1.
Mbour 1.
Thierno Seydou Nourou Kane.
Ah, Thiès nag sama dëkk la. Thiès dëkk boo xam ne tamit du ma ko fàtte, daf ma marqué. Dafa def empreinte ci man. Donc loolu tamit sant Yàlla lu bëree bëri la. Ah, ñuy jaajëfal képp koo xam ne yaa ngi Thiès. Di nuyu rek Karomoko Jaabi, voilà, Karamoko Jaabi depuis fi nga xamante ne rek moom mooy Dédé, ci village am boobu nga xamante ne ginnaaw Tambacounda la nekk, waa Kidira. Maa ngi leen di nuyu, di nuyu honorable kooku di Anne Marie, di ko masawu rek papam boobu mu ñàkk nag, di ko wax rek aduna nii la, demal maa ngi ñëw la, waaye nag toog ba sa waajur ñaanal la, yaakaar naa ne loolu tamit ci sant Yàlla la. Di nuyu nag Male Gisee ak jabaram ak Hawa, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu lu bëree bëri. Yow fooy doxantu?
Damay delluwaat rek fi nga xamante ne moom moo di fii rek, sorewul Ousmane Ba, donc général laa koy tuddee, ainsi que son frère Bapulo, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Ki nga xamante ne aussi moom moo di Oumy Dia, Oumy Ndiaye, kooku itam sunu yaay ji nekk Angleterre, moom itam mi ngi ñuy yónnee ay message yu baax a baax, ñu ngi koy remercier. Waaye delluwaat ci Kaolack gi ma bokk, ndax foofu boo leen fa tuddee, comme ni ma ko waxee, sama kër bàjjen ma nga fa Bana Taal, waaye sama rakk sama tofo Bana Jaw di madame Mbaye, di nuyu nag ay mbokk ndeyam ku mel ni Jami Mbaye, Nene Mbaye, toute la famille Mbaye. Waaye sama sang, sama frère, sama wéeruwaay, ki tax ma ñeme moom moo di Omar Mbaye de King, ah, chéri Jami, donc ñoom ñëpp, ah, chéri Asi sax du moins, ah, donc ak ñoom vieux Mbaye, surtout nag sunu frère bi nga xamante ne mi ngi nekk fii di directeur douane enquête, di ki nga xamante ne moom moo di Malick Mbaye, maa ngi koy ñaanal, di nuyu bu baax soxnaam sama jabar Mariem, donc on vous love.
Yow?
Wallaay man nag damay daal doxantu rek dem sekki port. Jigéen ñooñ nga xamante ni dañuy teel a xëy tey gudde wàcc.
Dëgg la.
Di jàppale seen jëkkër, di jàppale seeni bopp. Bu ko ci mel ni maman Ndeye Faye foofu ca port, ak ba ki nga xamante ni mooy Baye Laay, ak ñooñu ay jigéen lañu, ak Adja Fatou Faye foofu ca port. Port gi lañ nekk, mool huit, sama yaay ànd ak sama yaay.
Xam nga ñoom lan laa leen di waxal, doguma la, dama ne bu fekkee milliardaire dañ ko doon am.
Wallaay dinañ yéene naa leen ko, ndax fajar gi ñuy jóg
li ñuy liggéeyee.
Coono bi.
Sama yaay balaa yegg si sa kër ga 23 heures. Yenn saa yi xale yi dañ koy woo, yaay foo nekk? Ñu nekk ci jën yi di jënd di jaayaat pour jàppale seen njaboot. Comme ñooñu kenn amul seen fay, ku ci mel ni Ami Sarr moom it mi nga port, Nicole Mendy, ay njaago lañ, liste lan ma jox. Ami tuuti fay foofu ca port. Yaa ngi dégg, ak Jaata Njaay, ñoom ñëpp ñoo xamante ne ñoo ko sama yaay Jaata Njaay, sama doomu yaay xol la. Ñu ngi foofu ci port ba takk seen ndigg li comme ni ñuy góor di takkee tubayam di daan seen doole. Ñooñu kenn amul seen fay, ak sama yaay bopp foofu ci Jurbel, Xadi Gay Njaay, yaay seex yi. Kooku moo ñu boot, mook sama yaay bokk ndey ak baay. Boot ñu, yor ñu ba mu màgg ba am jëkkër. Comme lépp lu nga xamante ni yéene nañ ko sama yaay, ñun yéene nañ ko ko, muy Xadi Gay Njaay, yaay seex yi, yaay Adama ak Awa, ak ki nga xamante ni mooy Habib Touré, kenn du moom ci ñun, suñu yaay jooju yaa ñoon jekki bay am biye màkk di ko Ay ca boog besal na neex.
yóbbu. Amiin, yal na leen ko Yàlla defal. Tata Mia may ñu clip rek bu fekkee amul ku nekk si ligne bi. Di fàttali téléspectateurs yi, woote leen rek ci 88 628 04 05, 88 628 67 76 76, ah, donc rek woote leen, boo leen wootee rek ñu daal di leen jox nag ci li nga xamante ne rek moom mooy maye. Dañ leen di delloo njukkal ci nouvel an bi. Génn nañ ci 2020, ñu ngi dugg ci 2021 te dañuy continuer.
Dafa changé tey.
Ah non, Besel dafa jigéen day xajam, dafa xajam tey rek.
2021 bi yow loo ci duggee nii, macha Allah.
Youssou Ndour daa am discours bu mu def bu am importance, dafa am ay paroles yu ma ci jël. Yooyu samay parole la, dama koy moomoo ci 2021 bi.
Partagé ko.
Moo tax nga duggee noonu ak
Waaw, moo tax ma duggee noonu, waaw, bu baax.
Partagé Besel.
Tata Mia indiwaat ko. Non, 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 damay bañ ñu ne mënuma fecc. Non, Tata Mia indiwaat ko. Indiwaat ko, indiwaat ko, indiwaat ko. Non, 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 Tata Mia indiwaat ko, indiwaat ko. Damay tëb.
Lii nag moo leen di wan ni sabar manqué na.
Xaaral sax daal lii laay dindi.
Ana bonni corona.
Wax dëgg Yàlla.
Ah non, Tata Mia.
Demal, demal, dem na, dem na. Waaw, waaw. Waaw, waaw. Waaw, waaw. Non, télé baa ngi wàcc, télé baa ngi wàcc. Bu wëndeelu, bu wëndeelu, da ngay da ngay. Acca. Non, fii wàcc na.
Doomu ndey ala bonni corona.
Lanu namm moo bari.
Corona va-t'en.
Xam nga ni yii pas de danse yu gëj a jóg.
Non, xam nga ni ko gis Besel xam ne namm na see.
Waaw, corona
mais Besel li nga def ñaab rek
tëb. Déggoo li ma la wax, fecc lay def.
Macha Allah.
Sànq bi ñu bëre.
Daa am nouvelle bu xew.
Nga ne ma
Yii nouvelle bu neex.
Dafa tàmm ay wax.
Liñ ma dee fii. Ah non, bu ma leen.
Alhamdulilah. Alhamdulilah. Ci côté bi wala ci côté bee? Wala Na leer, na leer.
ci côté yëpp rek.
Oui ma, en tout cas liñ ma dee daal.
Macha Allah.
Pop pop neex na. Mi yaa waxaat ko ma dégg.
Na wax.
Rakki mama.
Séddale ko, séddale ko, partage, partage, partage oblige. Partage.
Ndeysaan, da ngeen toog ñu yaakaar a fi nekk dama nekk situation.
Bugguma ay affaire de secret.
Adja Ndiaye, maa ngi lay nuyu, mbokk ndeyu leen doon sama rakk ji nga xamante ne dafa gën di.
Non, xaaral rek na dem rek demagum.
Arrêté leen, damay bañ ko tas sama yaakaar, damaa nekk ci situation. Adja Ndiaye, maa ngi lay nuyu.
Xaaral ma jël ku nekk si ligne bi, après ma ñëw ma wax la lu mu wax. Ah, li mu wax liñ ma dee neex na ma torop.
Tubaarkàlla, macha Allah.
Allo.
13 mois dafa am.
Maa ngi koy macha Allah te xaw ma lu mu doon.
Allo.
Allo, oui.
Oui, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Soxna si, na nga def?
Ça va bien.
Foo ñuy woowee?
Maa ngi woowee Castor.
Castor, noo tudd?
Ma chérie, Besel mooy jóg naan balaa dara jóg.
Ah.
Yàgg naa ci ligne bi torop.
Ñoo ngi jéggalu de, xam naa ne mo Ñoo ngi jéggalu, baal ñu àq, dégg nga.
Léegi mu jeex.
Waaye jar na ko tamit de, du noonu te du jot nga ñu.
Waaw.
Waaw, léegi da ngay choisir benn région rek, ban région nga bëgg?
Maa ngi choisir Matam.
Matam.
Ah, sama dëkk.
Ana Matam?
Yàlla na fa yàlla
Ana Matam, ana Matam?
Amiin waay.
Ma chérie, yow est-ce que mos nga dem Matam? Ah, ma Waaw.
Yow mos nga dem Matam?
Oh là là.
Oh, mais dinañ ko woo jël numéro am. Dinañ ko woo jël numéro am. Dinañ ko woo daal di waaw, voilà. Gagné na. Non, Matam la jëloon.
Ndeysaan.
Waaw, gagné na. Non, gagné na sax, jël nañu numéro am ci suuf.
Très bien, loolu neex na waay.
Kontaan na.
Waaw, dañ koy may. Maanaam gagné woo sax, dinañ la may parce que Matam bi nga choisir, li ci nekk rek yow yaa ko moom. Bu soobee Yàlla, jël nañ sa numéro, yàgg na. Damay ñëw rek daal di.
Ndeysaan.
Yow xaar, waaw, nañu ko woo sax, xaaral ñu wala pour won la ne ñun dañoo gaaw.
Laa ilaaha illallaah, ku ko mën ak Ay pom du moromu new.
Ñu ngi lay woo léegi léegi léegi. Maa la wax lii de.
Barke yonent bi.
Ah.
Sondel du moroomu lamp.
Waaye sondel du moromu courant, du moromu sondel la ñuy wax. Yow looy sàccee sama fem te munoo ko bëgg koo juumale.
Eh, wuyu ma kat, da nga ko jëlee ci ki xew ci jamono.
Attention, allo.
Jëlee ma ko ci xew ci jamono.
Moom de.
Kan?
Allo, waaw, na nga def?
Xale.
Waa, ça va.
Kon xam nga ñun dañoo aay, xam nga woowaat nañ la.
Lii TFM kay du moroomu benn télé.
Du moroomu benn télé de, waxaat ko ma dégg.
TFM du moroomu benn télé.
Maa la wax lii de, kon ma bësaat Matam.
Waaw.
Mais lan moo tax nga tànn Matam?
Ah, xam nga man waalo waalo laa.
Waalo waalo walaatu dëwlin.
Waaw.
Moo tax nga tànn Matam?
Waaw.
Tànn nga dëkk kooku di Thierno Sama Samu Rabbi.
Wallaay.
Borom ñaan ñaan mu nangu bi. Sama papa jooju maa ngi koy ziyaar lu bëree bëree, ndaxte saa su ne mu ngi jël kurusam di ma ñaanal.
Amiin waay.
Matam. Ñu xool. Matam, Matam, ma bësaat Matam.
Mu ñëw rek. Dëkk bu bari si déem.
4, 3, 2, 1, 0. Ah.
Waa, lii lan la moom?
Waaye yow lii lan la nii?
100 000 francs ëpp na.
Laa ilaaha illallah, bu tojul ñaar dërëm. Waaw, kon nag mbaa kontaan nga? Allo, allo, ma ne mbaa kontaan nga?
Kontaan naa trop.
Bu baax a baax. Matam moom macha Allah, Matam mooy dëkk Thierno Sama Samu Rabbi.
Boo ko woowee sa aajo faju.
Maa la wax lii de. Waaw, kon maa ngi koy nuyu Thierno Sama Samu Rabbi, di nuyu waale waa këram.
Yaa ko moom.
Yaa ko moom, yaa ko moom, dañ la ko may. Ah.
Jooy fi ba Mado fekk la foofu.
Dangaa kontaan.
Yaa ko moom, yaa ko moom.
Yow yaa ko moom, dégg nga.
Mado, man ko du fi jooy ba nga
Léegi xaaral, xaaral, ndax am jot nga message bi, maa ngi la koy envoyé de, defal ndànk nag, xam naa ne yàkkamti nga nag.
Léegi yow ñoo la woo, ñoo la may, loolu neexut.
Jot nga message bi?
Yow nag
xanaa jooyatuñu, loolu neex na de.
Ah, allo.
Ah.
Jot nga message bi?
Ndeysaan.
Non, jotaguma ko.
Waa, xoolal, vérifier, xaaral.
Ah, wax na dëgg kat Mado, ñoo ko woo, ñoo ko may.
Defal téléphone bi haut-parleur nga xool message bi, parce que message bi yónnee naa ko.
Waa, xaaral ma xool message bi.
Defa haut-parleur téléphone bi nga vérifier si sa messagerie nga xool.
Am nga problème, sama yaay ngi lay nuyu, fukki nuyu la ma yónnee, nuyul ma Besel.
Ay yow ne ko nuyu naa ko sama yaay jooju nga xamante
kenn du baara sama naar bi borom Paris.
Ah, jot nga ko?
Ñëwagul noonu.
Xoolal bu baax.
Xoolal bu baax a baax.
Kii day jooy talu.
Xam naa réseau bi la, mais ndànk. Waaw, mais xaaral rek, xaaral quelques secondes rek.
Sama rakk ji.
Quelques secondes, quelques secondes rek nga daal di jot li nga xamante ne moom mooy message bi, parce que envoyé nañ ko. Allo?
Allo, waaw.
Am nga Wave si sa téléphone?
Waaw, am naa ko.
Am nga ko, xoolaatal kon bu baax.
Xool ndax sa connexion yëpp tàkk na.
Waaw, nga vérifier tamit ndax am connexion bi tàkk na.
Ndeysaan.
Ah, d'accord.
Waaw, allo?
Waaw, allo.
Waa yow, lan nga xam ci Wave? Lan nga ñu mën a wax tuuti ci Wave, loo xam ne ni dund nga ko ak moom?
Ah, Wave daal xam naa ne moom transfert d'argent bu gaaw la. Macha Allah, maa ngi nii jot 100 000 léegi.
Kon kontaan nga.
Loolu neex na. Wala may la sunu xaalis.
Est-ce que mën nga ma liiral message bi, s'il te plaît?
Vous venez de recevoir 100 000 francs de lot Teranga Sénégal TFM GFM via Wave.
Kon yaay borom, jël ko, dégg nga.
C'est à toi.
Ñu ngi la koy may, teranga la. Kon nag loolu waa TFM ñoo la ko teralee. Nee naa leen dañ koy ñaanal gudd fan, wér ak wérle, ndaxte maye ci xol lay sax.
Wallaay ndeysaan.
Te il faut nga mun koo maye, yëkkati ay millions di ko may ay doomu aadama, ndax loolu niñ la def la.
Ndax Waaye li tax ñu nekk number one moo wane li, parce que ñoom ñi ñoo ñu def number one, moo tax ñun tam ñu ëlbatiku teraanga boobu bëgg leen a def number one.
kon dañ koy waa. Dama am
Fi ne nii ñun suñuy fans ñooy number one.
Dama am sama benn sœur, mu ne ma yéen xanaa yéen waa TFM da ngeen maa liggéey, man da ngeen maa liggéey waa TFM. Man maay xëy di seetaan TFM ba fajar, continuer waat di ko seetaan sama télé bi. Ma ne ko bari nga ci morom, macha Allah. Donc loolu lu am solo la, waaye nag dañ koy ñaanal Yàlla gudd fan, wér ak wér la rek. Kooku di Youssou Ndour, yal na ko Yàlla may jàmm, may ko salaam, may ko gudd fan, Yéen wi oyof torop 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 torop, parce que franchement tamit waa wax, xam nga des fois da ngay wax ñu foog ne leneen la, waaye tamit des fois
Gudd fan.
Sagal na ku ne de.
Waaw, wax dafay
Te titre bu ne dégg na ko ci réew mi, taxawul mu changé doxin.
Maa la wax lii de.
Titre bu ne, honoris causa, ministre, président, tubaar fakàlla, ci yooyu dong laay lim. Waaye taxawul mu changé benn yoon doxinam. Humble na, oyof na, simple na.
Bëgg na réewam, na bëgg réewam mun ta weesu ñu Fi rakkam.
rek ko ñor.
Ñun ñii ay rakkam lañu.
Moom kay xam nga luñ koy ñaanal, tubaar fakàlla, macha Allah, fan yi mi ngi koy wax gudd fan.
Gudd fan rek.
Waaye nee na ci confinement bi 7 mois yi nekk.
Mais yow il faut nga wax ci moom, parce que yow yaay maquilleuse Youssou Ndour léegi.
Loolu sax, mais déedéet, non, jàngat rek.
Attitré en plus.
Non, xam nga lan moo ci neex? La dernière fois moom bu muy toogee di tijjite, ndeysaan, fii la woon ci bërëb bi mu taxaw woo ñëpp, sama yaay jaa ngi taxawoon, yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Mu ne moom qu'il était fier parce qu'il cherchait d'être entouré des meilleurs. Boobu kàngam yu bare ñu ngi fi ba Yàlla may leen ter ñu bay seen da ber seen daara. Waaye dañ koy biral ni ñun ñi nga xamante ne ñoo nekk ci télévision Futurs Médias, et je pèse bien mes mots.
Waxal lu la neex.
Ñun ñii ci sunu jëmu bopp, ñun ñoo war a fier et sant ko de faire partie de son équipe, ndax moom gagnant la, gagnant la, gagneur la, tubaar fakàlla, te boolewul dara ak wax. Moo tax ñaan gi ñu ko war a ñaanal rek mooy nañ ko may mu gudd fan, ndax nee na ci confinement bi ci 7 mois yi, Youssou nee na Li mu bind bare na.
Am na lu mu bind lu bari. Macha Allah.
Waaye bés bu ko sottee ci mim réew, dinañ ne xanaa Youssou ngi soog a bind. Kon waaye ji si rek soogi nañ ko ñaanal gudd fan ak wér.
Kon loolu rek la ñuy def, dañ koy ñaanal gudd fan, wér ak wérle.
Tonton Pape Cissé, li ma wax kontaan nga ci.
Yàlla moom mooy fay.
Ana Pape Cissé? Xale yi kekku nañ.
Pareego.
Sodo moo ñëwaat de. Ay, Sodo duggati na.
Waa léegi Soda, tey nga ma may Soda bu sa, Soda bu sa may ma.
Sama yaay ji Soda bu sa foofeetee duggati nga ma de.
Mais ci lu baax rek nga dugg.
Ah.
Soda, Soda.
Ana sama waa ji Alaaji Baay Cheikh.
Sa dëgg dëgg Soda Mbay, ci lu baax rek nga dugg. Mbay defoo dara lu kiyut.
Soda dugg na ma de.
Waxal.
Soda duggati na ma.
Soda Soda dikkal.
Te tey dama amee dëj. Soda.
Soda.
Sors de ce corps.
Ne defal nii, defal nii, mënoo woggantu si def mbagg yi.
Waaw.
Soda Boole ci mbagg yi.
Nu muy def? Nii lay def mbagg yi.
Lu baax rek lay wax, lu baax rek gis.
Yonent bi.
Noppi garmi la yor, bëti garmi la yor, làmmeñu garmi la yor. Tey fu mu fekk nawlam teral ko, comme yow boo ko royee wàcc nga. Ndax li ngay jikkoom rek ngay doxe.
Xam nga suñu patron, lenn moo ma neex ci moom. Lenn moo ma neex ci monsieur Youssou Ndour.
Waxal de.
Mooy que ne munul sax def nit lu metti, wala mu lay, wala ñu lay dàq wala leneen, munu ko. Bu sañoon moom képp doomu aadama ci moom la ñuy liggéey, du ñu am benn problème. Donc dañ koy ñaanal Yàlla, yal na ko Yàlla may Yàlla may Te bu la xamee tey 100 ans 4 dimanche, boo leen toogoon des années, day jaaraat ci sa tur.
moom it du am problème. Nit moom képp ku koy sonal.
Ci Yàlla.
Loolu yëg.
Loolu am na ñu bëri mun nañ ko seedeel loolu. Bu la xamee tey, Mado nga tudd. Nga toog 2 ans, 3 ans, 4 ans wala 10 ans. Bu la gisaatee danaan la: "Mado, ça va, na nga def?"
Ay waay, ajaratu soxna Mbuub, sunu maam ji yàgg fi te wér.
Mu ngi noonu nag sama
maam guddal fan, yàgg fi, yàgg fi, yàgg fi.
Sama yaay ju baax jooju moo may xeexal si Buuba Nduur, ma bëgg lool nag. Ah, mu naan: "Buuba, bàyyi leen xale bi ngeen di yónni horaire bi." Kon nag suñu yaay jooju ñu ngi koy ñaanal gudd fan, di ko ñaanal
nuyu waaleel ki nekk ca wetam ba Fat ki ne Nduur.
Waa yii sama seexu Màkka bi.
Doom ji nga xamante ne bàyyiwul ndeyam benn yoon, tubaar fakàlla, jege yaayam, bëgg yaayam, fonk yaayam, fonkaale ay njëkkeem, fonk ay caaminam ak ay frère am. Te lépp nag li tax man
Kon nag waa léegi nag, léegi waa léegi nag damay naan sama patron bi.
Man damaa bëgg sama yaay.
Sama patron bi.
Géey njooro ba si bàcc tegg balla.
Sama patron bi.
Damay bëgg fiir ndax fan yi daf laa bëgg, yónnee dama fukk message naan ma dama bëgg message.
Yaay booy, maa la raw bo koo xam ne xam nga moom dafa xam li ma bëgg, moom ma koy defaral beñe dugub. Yaayu Mado, macha Allah, maa ngi nuyu di la ñaanal gudd fan, wér ak wérle. Mado, bu fiiree tamit dara, man maay sa doom. Waaw, man maa la appo min kam min woni ɓiye. Yo Allah rokke juɗɗe balɗe cellale sellireede.
Mbay Nuyu rakku Pape Greffage, nee na mu ngi ñuy seetaan, rakku Pape Seva Mbay, sama soldat boobu nga xam ne ngi fii ci Wakaam ak ña fa ne yëpp.
Yo Allah waɗane jam.
Nun koy waxee contingent wala kon na nuñ tudd fii?
Contingent.
Voilà, ñooñu ñëpp
dégg naa. Dégg di waa bàyyi ko rek.
Ba troisième secondaire.
Waaye dama koy beral nuyoo, di ko beral nuyoo, di ko beral nuyoo sama mag jooju di Korka Balde. Korka Balde mi nga xamante ne man sama grande sœur la, waaye dama ko def maam, def ko yaay. Suñu mag la, suñu mag bu jigéen bu ñu taxawu la.
Ba sunu yaram day.
Voilà, mu ngi noonu nag. Donc Korka Balde, Balde Bolon wuuran hoore maɗa, sama grande sœur la, mais dama ko yab def ko maam, lu ne laa koy def. Xam nga mag joo xam ne yow yaa war a togg yenu indi, mais moom mooy togg, jëlee toggam ba ville, ba lycée Lamine Gueye, toggal ma ay supp, bu ma feebaree du am jàmm. Kon damay ñaan Yàlla suñu borom, yal na la Yàlla taxawu, taxawu sa njaboot, taxawu sa doom yi. Te xam nga li ma wax ni sama biir xel xol laa ko jëlee, parce que ba may nekk xale
jooy, boo jooyee dama lay duma, ndax saa yooyu wax ci moom hors télé sax da ngay jooy.
Voilà, non, xam nga ni dafay am nu mu lay taxawoo, Mado, ngay nekk xale di màgg ak moom, muy xeeñ ay parfum. Looloo tax ma bëgg parfum, bay collectionner parfum. Ku ko dàqoon sol talon amul, muy madame Balde, ñëpp xam nañ ko. Donc lycée Lamine Gueye la nekk, te kooku nga xamante ne moom mooy suñu patron di Birane Ndour, xam na ko parce que jaar na ci ay loxoom. Kon nag kooku maa ngi koy nuyu, Korka Balde.
Ndiaye abi fii ci HLM Grand Yoff, mu ngi ñuy suivre ñun ñëpp, nee na mu ngi leen di béggee. Chéri Matar Ndiaye, Matar nee na piccam fi mu nekk yaa koy jos te yow la aimé, aimé wul keneen.
Tey Njaayeen yee moom émission yi.
Maa la wax lii, waaye Njaayeen yi noonu ngeen jëlee Njaayeen ñii nii tey.
Man de Lendoor laa jël man tey.
Lu xew? Mais Lendoor dafa sañse sañse boo xam ne nii. Adja Ndiaye estati ko.
Bi passé dafa dawal Indi benn ranch.
Waaw.
Dugal ma ci ne ma jëndal lii, ma xool ko ne ko lee yaa ma yéene nag. Mu ne ma dama ne nga bàyyi ragal lii nga tollool, moo tax kooku aw ma fayam.
Dëgg la, te dina ñëw, Mado. Wallahi day ñëw.
Mbokk ndeyu Adja Ndiaye, macha Allah, love you.
Day ñëw. Nee naa ko Jibi Mara, maa ngi lay nuyu, man maa la tuddee Jibi Mara, Jibi Youssou Ndour. Maa ngi yow ca France la woon ba sama téléphone ba réeree ca Bercy ba.
Borom baat bu neex bi.
Waaw, ma jékki-jékki rek retrouvé ko ah.
Boolewul dara ak wax parce que Mbokk ndeyu grand bii rek.
Maa la wax lii. Bokar Balde, Bokar sama mag.
Ak xaritam Awa, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax.
Dura, Dura.
Rama.
Xam nga lan mooy Dura? Pourtant sama maam lañ ko tuddee de, Thierno Dura, Dura Balde.
Macha Allah.
Walla Dura Balde.
Ma jigéen sama
Bokar sama maam lañ ko tuddee. Xam nga ñun dañoo am tobo. Tobo mooy ndox buy taw. Am na ay maam yu tudd noonu tobo.
Macha Allah.
Tudd Dura, Thierno Dura, Dura Balde.
Dura Balde.
Donc mu ngi no Oumar Bali. Ñoom ñëpp ma ay waay, maa ngi nuyu sama mag yi.
Tey moom waa Kolda yee xew moom.
Waa non, waa Kolda yi ñoo ko yor, waa Abdou ay yow tamit Kolda. Dama leen di yóbbu Kolda boo leen di ñëw.
Mi salmini moon.
Mado, nee naa la dama leen di yóbbu Kolda. Mia maa koy may diwtiir boo xam ne ni boo leen ko lekkee di ngeen xam ne lekk ngeen diwtiir pire bu ñu raxul dara.
Mia na jël diwtiir gi.
Waaw, ak lem bi.
Ah, yaa Seyda.
Amul problème, ak diw ñor. Maa leen koy may.
Yóbbul suppu kànjal sa jëkkër.
Ak waaw, bu baax sax, bu soobee Yàlla. Ak kanje boo xam ne ni kanje bi il faut que ma indi ko won ko téléspectateur yi.
Kanje gi.
Ah, yow ndawal gi.
daal Yow li nga bëgg lan la? Yow lu
Aliou Diagne loo bëgg ci netetu
Michu bi. Kon loolu mino wiyama hajji hajji ha kambuwa baali gonɗi ronɗi piw ne anam ɗi ha ɗi mawna mi ari han gokkaɗi Mado.
Moom yàpp la bëgg, bëggul loolu.
Gogo ko piw piw.
Piw piw.
Daaru ko ko bottangal ga. Ko waɗi do
ay Mado, boo demee ba ñu toggal la sauce follere.
Bëgguma ay soos.
Mado, sauce bi mooy yàpp bi, tee nga def ndànk.
Déedéet, ay soos yooyu bëgguma ko. Ko andi ko wollore. Nu mu tudd? Gogo piw piw. Ko ɗum
wala boy yow daal yooyu nga bëgg.
Mbaalu.
Soxla woo leneen.
Mbaalu ngu tay waɗa e fayande ro.
Nafala, joyeux anniversaire Gela.
Gela.
Ah Gela, joyeux anniversaire. Tout di dinheiro bu tene dinheiro ciw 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 Julia ki na date Julia. Joyeux anniversaire.
Dinheiro ciw ciw.
Happy birthday à toi.
Donc Gela, waaw, dafa am nag lu rëy lu may def. Nee naa leen sànq dañ maa dee bu ma neex te dinaa leen ñëw léegi wax leen ko parce que Mado ak kii sànq ba léegi nag dañ ngeen ci kumpa. Nee nañu xam dañoo waxoon ay mère yu màgget la ñu woon.
Waaw, yow taasul lii.
Léegi nee nañu wàññil nañu, léegi ay 6 ay 10 ans la ñu am. Te ki ko wax nag, ay boo leen xamoon ki ko wax. Nee nañu pas de danse yi ñu fi def.
Xale mënu ko.
Xale yi mënuñu ko.
Mère mënu ko, mère mënu ko.
Xale yi mënuñu ko de. Waaye nag gaaw leen gaaw daal di woote ci numéro bi parce que dafa am lu may waaj a def, lu graaw lu may waaj a def.
Ay Besel, loo narati yow, naka la?
Besel, loo narati?
Wax leen lu ma narati.
Beneen paquet bi nga bàjji woon du war naa ji dajil beneen paquet.
Ah, lu ma nar kon boo leen xamee Boo leen bëggee xam lan laa nar, woo leen ma ci 60 88 628 20 20.
kenn du ko téye. Léegi
léegi léegi dans 15 20 minutes wala 15 minutes sax, 15 wala ma wàññi ko def ko kii.
Defal 5 minutes fii wàcc.
Ay dafa am lu may testé ci région yi ni Sénégal yi. Ay li ma bu ma jëlee région boobu la fa nekk.
Nga ne ma.
Ku dugg minimum lu mu ndaw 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 ndaw, lu mu tuuti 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 tuuti.
Waaw Besel.
Dina am 100 000.
Non.
Du caaxaan.
Ay waay gars yi, woote leen gaaw.
Lu mu tuuti tuuti, gaaw leen gaaw. Ku may woo nii dans 10 minutes rek, 10 minutes, ah, ci numéro bi 88 628 20 20, woo leen ma si léegi léegi ma xool ci région yi lu mu ndaw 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 ndaw, toƴƴi ha toƴƴi, heewi ha heewi.
88
On keɓa 100 000 francs.
Eh, 88 628 20 20, 88.
Yéen lay xaar de, maa ngi taxaw de te mag laa taxawaay bu yàgg bi du ma ko mën.
Wooteel.
Gars yi, njëkkante leen téléphone bi, njëkkante leen parce que fi mu ne nii.
Ana sama joolaa yi, ana sama joolaa yi, joolaa yi woote leen waaye waa Casamance.
Xoola Sané bëgg xaalis.
Ah, ma ne nañu gaaw waay, nañu gaaw. Maa ngi nuyu chéri Amina Poté, sama oustaz bi moo may jàngal alxuraan.
Cissé, Cissé, Cissé.
Waaw.
Cissé bu ndaw.
Cissé bu ndaw.
Waaye honorable député Mame Diarra Fam mi ngi ñuy nuyu bu baax a
baax. Ku baax, ku baax, ku baax, ku baax. Waaye yéen xanaa yéen buggoo leen li nekk fii nii te pourtant am na benn loo xam ne ni ay tey bu ma ko amoon.
88 628 20.
Ay bu ma ko amoon. Gaaw leen, dama koy joxe de. Woote leen rek. 10 minutes yi nag, 5 minutes dem na.
Jantal Mara bu Gambia nee na mu ngi woote.
5 minutes yi bu ñu demee dootuma ko defar, dama koy bàyyi. Gaaw leen, allo.
Comment bàyyil woote ci téléphone bi.
Ah.
Ci bii, ci bii la.
Fii, waaw, fii.
Ah, bu leen woote si suñu téléphone yi, day woote si téléphone bi fii.
628 20
Waaw, dans 4 minutes, dans 4 minutes, xoolal leen ma, dans 4 minutes.
Tuuti Saliha foo féete, wooteel.
Dans 4 minutes.
Ñu war a wootee bari de. Gay gay wooteel
ma jël téléphone bi. 4 minutes des na, 3 minutes. 3 minutes.
Non, Besel loo nar.
628.
Gaaw leen, gaaw leen, sunu yaram dafa tàng.
20 88 628 20 20. Ah, 3 minutes.
Rama inte 18 wooteel fii yaak Awa ngeen am ci millions yi ñuy may.
Deux baa ngi dugg si de. 2 minutes yaa ngi dugg si de. 2 minutes yaa ngi préparé pour ñëw de, gaaw leen gaaw. Ay waay.
Adja leen door bàyyi di ma woo ci sama téléphone bi. Adja wooteel fii.
Ay waay, kan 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 mooy woote ma may ko li fi nekk.
Moo gën a wóor de, mook Rama
Ndax ma wàcc ñëw kër ga.
Ah.
Rama maa jigéen wooteel fii ci Besel.
Wala ma wala ma des naa des ci 3 minutes rek, bàyyi ma mayaat leen toqat rek toq.
Eh non, yow da nga far nag, yow bëgg nga waa télé bi nag.
Non, dama leen a bëgg.
Bëgg nga téléspectateur.
Non, parce que ñooñu bëgg ñoo tax.
Wallaay dëgg la, ñoo la bëgg.
Dañoo bëgg, dañoo bëgg moo tax. Moo tax ñun tamit ñu bëgg leen. Kon nag 88 628 20 20. Woote leen si numéro boobu, nee naa leen lu mu néew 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 néew.
Ku ci woote ñu yëngal fii.
Bu tuutee ba tuuti romb na 100.
Romb na 100 wala nga yem ci 100. Ah, seereer ke a mbi'anga o ga'anga tig tig na taxun ngoy yo nu njeg meeke xaalis fe a xo'i meeke de.
Aha.
Ayca boog, numéro fe a xo'i kanu mbi'a 88 628 20 20, nu ngoota meeke inu cooxa nuun.
Ana sama gaay yi, lu ñuy xaar?
Ah, man damay wàcc nag de, boo ma dem toogaat bàyyi affaire bi te bu ma toogee damay ëlbati carte bi.
Ëpp naa def, ëpp naa def, ëpp naa def.
Non, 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 ëpp naa def.
Yow koy taxawal rek, gaa yaa ngi ci ligne bi.
605 yow mi di woote, arrêté woote
Basir Cissé woo na ma, nee na mu ngi woote.
Ah.
Mbeen mi ngi woote, gay ñoom ñëpp ñu ngi Ñu ngi ak Rama inte 18 bàyyi sama téléphone bi Rama ta nga woote fii yow ak sa awa moom.
Dige bor la de. Ah, dama ko dige nag de, waaye tamit nag. Dige bor la de. Ah, dige bor la de, dige bor la nag, maa ko dige kon naa ko def rek.
Ayca.
Plateau.
Ay waay, woote leen yii gars yi, heure bi xoolal.
Ana waa Parcelles Unité 8, woote leen ndax ngeen joxe.
ligne bi- ligne bi moo commencé di def nii nag.
Yéene naa leen ko de, yéen waa Parcelles.
Ñu ngi ñu ngi koy buuxante. Sama tante Anta Ndoye mu ngi ma naan jox ma ko.
Jéegi saw yow ak Maguette Touré woote leen.
Deux minutes.
Adja nee na le serveur ne passe pas.
2 minutes. Ah, 2 minutes, Adja nee na lan 2 minutes.
Serveur bi dafa fees.
Serveur bi mu ngi daw.
Baara borom Paris wooteel sama naar bi ana nga. Yaa wëyli.
Yaa wëy ni wëy ni.
Woo ko ci naar. Baara borom Paris, madame Coulibaly.
2 minutes.
Borom le 10 woote ko.
Yaa wéy ni, yaa wéy ni.
2 minutes, 2 minutes moo des.
Ay waay.
2 minutes.
Wootewul ba 2 minutes ñu lakk caaxi. Ku woote am lu rëy.
Saa yu ma demee bëgg a jël kenn rek Mu ne tin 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 parce que téléphone gaa yaa ngi buuxante.
Ayca. Maam Rokhaya Baye xaali fu mu ne
borom biir néeg wooteel.
Anamu 88 628 22 22.
Ibrahima Fall. Baax.
Su ma nee su ma nee booy wuy téléphone bu ma ko waxee rek ah kooku tey lu muy am dina bari bëggaguma koo wax, xaaral ma répété waat numéro bi.
Woote naa ba sonn.
Mame Maram Yàgg mi ngi woote Mara.
Aline Diagne nee na mu ngi
Une minute moo des.
Aline Diagne wooteel.
Une minute. Ay waay kan lay jëlu, ay waay kan mooy am wërsëg bi?
Maam Rokhaya Thioune bu Yoff nee na mi ngi woote. Sama xarit boobu.
Mais wërsëg bi kan moo ko nar a am? Wërsëg bii nii.
Mia dina ñaaw de.
Ibrahima Fall.
Mia dina ñaaw.
Ah.
Mia.
Man de damaa xamul Mado ñi mu fi bàyyi ñëpp ak Mia fi mu nekk. Mia sori na balaa mu fee yegg si de.
Dem na waa dem na. Non, seen bi moo xumb ci bopp foo daw jëm waa kii nit la.
Non, TFM lu ne fi am, TFM rek a neex.
Xumb waa.
Ah.
Léegi lu muy wut fii, laaj ko lan lay wut fii.
Dama lay jàppale kat.
Laaj ko, jàppale woo ko jugal dem fi nga nekkoon.
Donc numéro boobu dafa saturé, damay annoncé numéro bii gaaw gaaw leen, téye leen seen téléphone ma xool.
Mado moo
Ah, téye ngeen 88 628 72 86, woote leen kon ci biir parce que bële saturé na.
Kii woote kan la?
88 628 72 86.
Numéro bu baax bi 88 628 22 20 20 la. Mais da ngay bàyyi ba ñu pare émission, ñi ngi direct téléspectateur Média.
Kontaan ci moom. Kon nag woote leen, woote leen si numéro bi muy affiché waat, 88 la 628 72 86, 72 86, 72 86. Bale bàyyi naa ko parce que boobu dafa saturé, xëy na bii dina am ku njëkk a woote na. Damaa bëgg a maye li fi nekk, li nekk fii nii, li nekk Saint-Louis, li nekk Louga, li nekk Dakar, li nekk Diourbel, li nekk Thiès, li nekk Fatick, li nekk Kaolack, li nekk Kaffrine, li nekk Tamba, li nekk Matam, li nekk Kolda, li nekk Sédhiou, li nekk
Li muy wut fii, ba pare laajal ma ko.
Besel fii ngi wàcc.
Ziguinchor, Sinthiou bu Coora.
Laajal ma ko lu muy def.
Besel wuyul. Allo.
Lii doy na waar tey, Facebook baa ngi wàcc.
Allo.
Ay waay woote leen. Yaay boy yow bul woote, yow ñoo la koy indil ba sa kër. Ah yaayu Mado, ñun ñoo la koy indil yow ba sa kër, yow bul woote yow. Kon woote leen si numéro bi 88 628 72 86. Nee naa leen ah.
Man musuma laa woo.
Non non, dama jege si fii nii. Dana ma neex.
Waaw, laaj ko ko lu mu fi def, waxal.
Waaw, dana ma neex, dana ma neex, dama koy mocc rek.
Moccoo ko dana
Waaw, mocc ko rek laa koy def. Ah, nee naa leen dama ko diggee te dama ko bëgg a def.
Mado dafa jonge.
Ay waay dama ko bëgg a def mais xanaa ta xam nga da ngay waxandoo numéro ñëpp riirandoo ci dem. Ah, ñëpp dañ ciy riirandoo daal di fay dem. Woote leen si 88 628 72 86, 88 628 92 86.
Ah bés da nga leen joxaat ñu dugaat ci beneen numéro.
Waaw.
Ah yow nag yow da nga far nag.
Non, dama leen ko yéene. Maye bi.
Non, da nga far ak téléspectateurs yi nag.
Indiwaat beneen buntu pour mu gën a gaaw a gaaw.
Mais attends, lii nag lii ah.
Ibbi nañ beneen porte.
Xanaa séeréer yi ñoo taxaw ci buntu bi? Est-ce que du séeréer yi taxaw?
Xam nga buuxante bee métti.
Ligne ñaari ligne yëpp saturé nañ.
Léegi comme que bu Beneen kay.
Yow nag, allo?
Allo, oui.
Hii, am nga wërsëg. Daay lay la laa. Waaye yow foo may woowee?
Ah, maa ngi lay woowee depuis Parcelles Assainies.
Parcelles Assainies.
Man waxoon naa ni waa Parcelles dinañ woote, maa leen woo fii.
Non, kii laaj ko ban bouteille la laal, ban bouteille la laal.
Mado nee na ban bouteille nga laal?
Laalu dara lu Parcelles. Laalu dara. Lu dëkk Parcelles.
Laalul dara de wax.
Ma ne laal nga bouteille yu Pa Diatta bi, bàyyil na bu.
Laaloo dara. No
Modou Lo ko abal bu pël bu soxor bi.
Waaw kay, Modou Lo moo ko abal bouteille.
Waaw, mun naa am de, est-ce que jegewul Modou Lo sax?
Yow bàyyi ma.
Jege rek gis nañ la ko.
Loolu la nag.
Sama
Ah, nee na loolu la, nee na loolu la.
Dégg nga li ma la wax. Sama rakk jooju.
Noo tudd ak foo ñuy woowee?
Magi Antaloo.
Ah.
Parcelles Assainies.
Waa Parcelles, mais noo tudd, noo tudd?
Ah, Abdoulaye Touré.
Abdoulaye Touré, Touré mandi moon itey mandin kolong.
Du mandinkool.
Xale yi dégguñu.
Ah, itey mam mooy.
Non, duma laak nag de.
Ah, yow tamit yàq nga fi nag. Soo sey nag ak a ñoo garaaw sama mbokk so. Léegi ban région ci région Sénégal yëpp ban nga ci bëgg jël yow?
Ah, sama région defal ma Thiès rek.
Thiès.
Waaw.
Xaaral.
Thiès nga wax?
Waaw, Thiès waaw.
Yow Thiès est-ce que xam nga ko bu baax?
Ah, Thiès fa laa dëkk de.
Foofu nga dëkk, fan nga dëkk ci Thiès?
Côté hôpital régional bi.
Ah, côté hôpital régional bi, quartier bi nu mu tudd?
Randu leen.
Daa ngay seet.
Kon nag yow Thiès, est-ce que xam nga Thiès dafa neex? Takkusaanu Thiès rek.
Déggal lii.
Laay laxay la la takkusaanu Thiès Mado. Dixième Aiglon.
Xale yaa mën a sañse waa Thiès te bëgg lu baax.
Maa xam Thiès. Thiès benn dëkk ñaari gaar. Ay waay waa Thiès.
Mbay géwël
Waa Thiès la fa ne. Ay waay li nekk Thiès.
Dégg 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 dégg.
Ah yow nañ jóg jàppale waa Thiès.
Ah aca waa Thiès, waa Thiès, waa Thiès.
Waa Thiès.
Ana li romboon fii na rombaat ba xam dana jàppale.
Thiès.
Indi leen ko mu rombaat.
Thiès. Thiès benn dëkk ñaari gaar. Thiès moo ngi nii. Ay waay di nekk ci Thiès.
Na rombaat, li romboon na rombaat.
Dama koy baaral. Dama nekk di togg di baaral, damay baaral. Baaral laay def parce que yàkkamtiwuma comme te am na Ah am na téléspectateur bu dugg, dama koy baaral Thiès bi, Thiès bi dama koy baaral.
Ay waay. Eh Thiès.
Dama koy baaral parce que li nekk ci Thiès aka moo garaaw.
Muus mi na ñëw.
Décompte.
2
1 0 ñaata? 100 000. Waxoon naa leen ko, newoon naa leen lu mu ndaw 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 dina gagné li nga xamante ne rek loolu moom mooy 100 000 francs bi. Kon nag allo.
Waa Kees yëngu na, waa Parcelles
Allo oui.
Touré Mandi Mori, am nga Wave?
ko yëngal.
Am naa Wave, waaw.
Ma ne yow maye bi ma cadeau bi neex na de ah.
Neex na torop kay.
Léegi jot nga message bi?
Message bi xaama xool.
Xool ko gaaw parce que dama bëgg a dem seeti Aji Thiam suñu partenaire boobu. Xool ko, mademoiselle cadeau, monsieur cadeau, papa cadeau, anañu jot nga ko?
Ñëwagul de.
Ah yow xoolaatal def ko haut-parleur. Ban téléphone la bi ngay wootee la?
Non.
Ah du numéro boobu.
Non.
Kon xam nga nan la ñuy def?
Waaw.
Bul coupé, ñu jël la ci suuf, ñu jël numéro bi pour ñu mun la koo transférer léegi léegi ci Wave, dégg nga?
Woo naa leen ba ma woowee waa Parcelle la Parcelle yëngu.
Mu ngi noonu nag. Kon nag Mia dañuy daal di dem rek ci Aji Thiam suñuy partenaire, daal di dugal publicité am, dellu si waat léegi léegi.
Déedéet, lijjantil kii lu ko tax a teg fii.
Non, na toog fi, maa ko invité.
Bijouterie La Solution Sacré-Cœur indil na leen arrivage bu bees tàq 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 tàq, arrivage bu bees boo xam ni lépp raffiné, arrivage bu bees boo xam ne ay bijoux yu rare, arrivage bu bees boo xam ne ay bijoux yu am. Monsieur et madame Niang ak équipe bijouterie La Solution yépp ñoo ngi leen di xaar. Kookan la ñu ne Aji Thiam ak équipe am. Xoolal ma lii, lii jigéen bu ko gis sa xol sedd. Dañu xam ne jigéen ooray xaritam, moo tax bijouterie La Solution indil leen solution. Xoolal lii nga xam ne moom la defati ci ay bijoux en or. Bijouterie La Solution di nga fa fekk or 18, 21, 22 carats. Lu gën a am classe nga ne ma bii la, lu gën a raffiné nga ne ma bii la. Xoolal ma lii ci ay collier, xoolal ma lii ci collier arrivage yu bees tàq, xoolal ma lii ci ay lam, xoolal ma lii ci ay bijoux rek. Ah, bijouterie La Solution, macha Allah lañ leen di wax. Jigéen ñi seeni xol seddati na, béggati nañu. Ay bijoux yu mucc ayib, raffiné lool. Te it bijouterie La Solution am nañu solution pour képp koo xam ne da nga bëgg a jënd en privé, nga woote en privé, ñu jaay la en privé. Ah mbokk yi, bu fekkee ni bëgg ngeen ci loolu nga xam ne moom la ñuy wax une femme benn boyetu or, jigéen bu nekk boyetu or. Ah, bijouterie La Solution am na ay feem yu mu leen defal yoo xam ne bu ngeen ñëwee xam ne lépp dëgg la. Bijouterie La Solution nekk ci deux voies Sacré-Cœur yi, diggante jumaa ji ak pharmacie Mame Oumy Gueye, jano ak Sénélec bu bees bi. Woo ko 78 388 61 61, 78 388 61 61, 77 720 17 17 wala 77 720 27 27 wala 78 153 53. Bu lay neex nga woote wut rendez-vous, daal di def li nga xam ne moom moo di vente privée pour yow kenn, ñu daal di lay tegal say bijoux yow kenn. 77 554 58 62, 77 554 58 62.
Jërëjëf, kooku di bijouterie La Solution, ñoom ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy suñuy partenaire ci émission bi. Bijoux yi ñu takk ni yëpp ñoom la, muy madame Niang, ñu koy jaajëfal lu bëree bëri. Waaye nag kenn du sama rakk ji, ndaxte saa su ne rek moom mooy jëlee bijoux yi ca bijouterie. Waaw, mu ngi noonu.
Ku ne am nga sëriñ, waaye ku jàq moom
ngay ne sëñ Fallou la tudd. Kon Fallou bu madame Niang ak Fallou bu Ibrahima, ñu ngi koy jaajëfal lu bëree bëri moom it. Léegi nag xam ngeen nan lay def balaa may tàggatoo, balaa ñun ñuy tàggatoo, ñetti doomu pendanaar yi, bu kii defee 20 000.
Man ma def 20 000. Kii def 20 000.
Ça ce n'est rien.
2 minutes nag laa leen may, moo ci des.
Muy ñaata loolu?
Muy 300 000.
60 000.
Non.
En tout cas daal woote leen. Nu mu néew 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 néew, ah, di nga gagné lu ëpp loolu. Woote leen gaaw, woote leen. Dernier téléspectateur bi may jël, ah, ma jox ko ci xaalis bi. Da ngay tànn benn région rek, am na lu duuf lu fa nekk loo xam ne ni boobu laay tëjee.
Ayca.
Moom la ñuy tëjee sax ma maas noonu Waaw, dana metti torop de.
Na metti fii yëngu. Tey Besel yaram bi dafa tàng te paquet yi mu war a dajji moo bari.
Ah, xam nga nan la ñuy def sax?
Waaw.
Pour won la ne tey dama bëgg ci samay téléspectateur.
Waaw.
Yow looy tàggatoo? Tey ñoom laay mujjee.
Macha Allah, donc comme ni ko Bessel gisee rek, no woote leen ci numéro yi, elle vous l'a dit. Man en ce moment li may def rek mooy remercier bu baax ki nga xamante ne moom moo di Tuuti Saliha, ma belle perle neuf, baax bay bëgg dee, nekkee ca Liberté 6 extension. Tey moom moo ma habillé. La dernière fois robe bi ñëpp doon laajte moom la tamit. Donc le numéro de téléphone, c'est le 77 641 52 52.
Ah, c'est joli. Tissu bi moo rafet.
Macha Allah, merci à ma prunelle Ya Seyda mi nga xamante ne moom mooy filmé, waaye tailleur bi fa nekk moom itam un grand tailleur ainsi que sa vendeuse.
Coiffure, maquillage.
Donc Tuuti Saliha, donc Glam Style by Mado pour le moment nag dafa tëj, ngeen ñaanaat pour xéewal yi ñëwaat, ñu defaraat li nga xamante ne moom moo di bërëb bi. Donc 77 552 39 78, ku ñu woo rek ñu fekk si la fii ak yëfi di tijjee.
Incha Allah, yàlla da koy def. Dërëm yaay.
Di wax ne nag tubaarkàlla macha Allah, ni ñu àndee neex na, yal na nu yàlla fal cet te bàyyi ñu eggaleeg suñu sago.
Nee naa leen man temps yi dama am fit, seetlu woo leen ko de.
Bañ a am fit lu ñu doy ragal.
Dama non, man fa ma wéeru moo dëgër.
Macha Allah.
Macha Allah.
Dégg nga.
Waly Mbergane, fa ma wéeru moo dëgër, sama wéeru waay boobu.
Yal na la yàlla jàppale, wéere laa leen fi ñun ñëpp.
Amin, patron bu mag a mag bi.
Macha Allah.
Laay laay la laa ku mënul bawoo.
maa yab Te kuñ la woo ci ruq yab la dafa neex.
Wallaay dëgg.
Waaw, kon Ndour Waly Mbergane, damay ñaan yàlla rek yal na la yàlla may gudd fan. Ndaxte yow ñett bu ñu nekkee nii ci Sénégal, macha Allah, day naat rek di dem. Kon nag dërëm tëgg tàggatoo.
Wallaay dëgg la. Wallaay baas Yow luñ la def rek mérité nga ko, li nga yéene nit ñi rek la la yàlla def.
Da ngaa baax rek.
Ba àdduna amul solo.
Waaye ñaan naa ko ci barke laa ilaha illallah, ci barke Muhammadu Rasulullahi.
Te lépp teraanga la.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ah.
Yàlla nga war ren.
Yàlla.
Wallaay.
Yal na la yàlla may oto bu bees tàq 0 kilomètre.
Waa lii tamit Wallaay amiin yaa rabbi.
Dama la ko ñaanal sama biir xol laa ko tuddee ci barke laa ilaha illallah.
Dina ñëw. Xëcc bu daggul dikk rek mbaa mu yendoo teeng day dikk de.
Waaw, yal na la ko yàlla may.
Sa xol dafa set ndax loo ñaanal nit mu dal.
Wallahi.
Wallaay dëgg la.
Loo ñaanal nit mu dal ndax xol bu set wecc nga am amoo
Yal na la ko yàlla may. Te yàlla xam na nag ban cofeel laa ci am pour mu may la ko.
Ay waay day am.
Ndax saa yooyu ñibbi danga may xool ba sa yaram di daw. Waaye tubaarkàlla.
Ayca.
Leelaaleel ma noonu.
La
Ay ca ñu dem gaaw.
Di wax ni Sénégal loolu la ma Besel yéene, yàlla na ma ko yàlla defal.
Amiin.
Ñu bokk ko ñun ñëpp ak Sénégal gépp, képp koo xamante ne rek si année bu bees bi li ne sa xol yaa ko xam, yàlla na la ko yàlla defal.
Ak mboolem jullit. Amiin.
Yàlla moo xam lu nekk ci xolu ñëpp, yàlla na ko defal ñëpp, tuur ko ci Sénégal muy jàmm.
Amiin.
Tey nag maa ngi àndoon ak dangeen gi Njaay Gaynde Njaay, Gaynde Njaay dawul coow.
Wallaay.
Njaay coow la jëgg, muy Babacar Njaay foofu ca cité Aline Sow.
Le grand
Mu defati robe bu baax, xale bu mën a kub.
Man daal léegi damay xool rek duufal samay bët, gisaguma sama bos rafet na trop fa
Moom gars yi ay ciseaux d'or. Moom kub d'or la yor.
Yow jox say mesure ñu yónnee ko.
laay yem.
Dina kii numéro téléphone am.
Aïcha boog, c'est bon. Gaaw balaa maa jël téléspectateur bi ma coupé télé bi.
375 99 86. Mënuñu ko coupé ndax ñoo jopp ci làmb ji ba jël bi rafet. Des na kanam gi ki fi jaar.
Ak jaaro yi.
Waaw, ah cem baax na.
Aïcha gaawal kon.
Ki nga xamante ni nag mooy borom club de beauté, muy madame Guèye di ak Guèye, 77 273 48 48. Ñu doog a ñëw ci ki nga xamante ni nag l'infatigable madame Thiam, borom Garazelia. Moom it
Madame Niang.
Mais nga ne ma moo sàjj lii.
madame Niang, Lii la sàjji. Li takku ma ay mbili mbili mbàcc de or pur 21 carats, du yëbbu du furi, kenn du ko njàmbaas, garanti na.
Maa la wax.
Dem leen foofu ci Garazelia la solution, mu trouver leen solution ngeen jekk. Ñii nag dañuy jàpp ci combat ba jëli di rafet, moo tax nag lu kii bi xat-xat rek.
Dëgg la.
Merci.
Yóbbaaleel ma sama yaay, xaj na ci oto bi.
Nu waaw, oto lu mu fees fees, nuyul ma sama yaay, moom xaj na ci.
Sénégal. Xaj na ci. Di leen
Kon nag dama koy jaajëfal ñi nga xamante ne tey nag boo leen xoolee Bessel dafa changé tey. Donc salon boobu nga xamante ne moom mooy Adji, donc nekk foofu ca Médina, ñoom ñoo ma maquillé. Seen numéro téléphone di 77 400 00 94 98 wala ngeen woote 33 842 76 10. Kon ñoom maa ngi leen di jaajëfal ci lépp li nga xamante ne tey xale boobu nga xamante ne macha Allah lu mu maquillé dafa discret, rafet lool lool, mu ngi foofu ca Médina. Mun ngeen ko woo ci numéro boobu rek, numéro yi ma leen jox. Ñoom ñi nekk ca salon bi, ñoom ñëpp ñu ngi toog di ñu seetaan, maa ngi leen di jaajëfal lu bëree bëree bëri. Kon nag téléspectateur bi nga xamante ne moom laay jël, moom laay mujjee jël, moom laay tëjee, fa laay tàggatoo. Waaye nag nee naa ko kenn du yow, ndaxte yow yaa tax nag ñu daal di yanji lool rafet ci li nga xamante ne ñoom mooy bijoux yi, mooy bijouterie La Solution. Ah, nee naa ko réalisation da nga koy mën, maa la wax lii, da ngay mën réaliser. Ah, Tata Mia u séeréer a layane o faj Fañanga fañ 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 ka wacaaca waa kay maa la wax sama séeréer boobu ah yaa Seyda.
Yaa Seyda Fatou.
Xale yi ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo yor xaalis bi, ñoom lañ ko dénk, ak téléphone bi may waaj a sàcc pour may ko Mado, ñu may dagg sama salaire dërëm. Ah kon nag ñuy jaajëfal waa bijouterie La Solution lu baree bare, ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñoo ñu jox bijoux yi ñu takk yëpp, muy kooku di madame Niang. Comme ni ko kii waxee rek, saa su ne moom mooy jàpp ci combat yi. Léegi nag balaa ligne bi di saturé, ma xool ban numéro laay jëlaat sax. Damay jëlaat ban numéro laay jëlaat ah.
Yow yaay.
Ah kon nag bëggoon naa maye, comme te nag ligne bi dafa saturé saturé ba nga xamante ne mënuma jël kenn. Ah, c'est dommage, c'est dommage, mënu bëggoon naa maye.
Mais nañu continuer di
mais insister leen, insister leen, bu leen arrêté. Même bu benn émission dawul, woote leen rek, parce que ñun dañuy jël seen numéro boole ko ci ñi nga xamante ne dañ leen di woo pour ñu ñëw jël li nga xamante ne moom mooy cadeau bi. Kon nag dañuy jaajëfal képp koo xam ne rek yaa nekkoon ci cabine technique bi, teg ko ci loxo mi yaa mu daal di leen koy séddale, di leen wax rek jërëjëf, ndaxte nit moom ci lu mu sonn rek saa su ne da nga koy wax rek jërëjëf. Kon nag di leen jox rendez-vous incha Allah ñetti doomu pen Amina. Amina Jóoba Jubba, xale bu yaru bi TFM ba mu daj, yaa fi gën a yaru. Kenn du ko dégg mu wax, kenn du ko dégg ci dara, buy dox sax ndànk lay doxee comme kàkkatar. Kon Amina, xale bu yar bi gën a yaru TFM, yow moom waa yow moom bu ñu bu Youssou Ndour doon joxe.
Alioune Diagne yéesee na ko.
Ma ne ko yow moom Youssou Ndour buy joxe fii moom kii nu mu tuddat sax, ah waa décoration, yow rek la ñuy décorer fii, yow rek teg ci man.
Ak man mi jóge ci maquillage bi dugg ci animation
Je suis très poli.
Non, noonu la, nee naa leen 2021 bi Youssou Ndour discours am bi laa jël aaki moo ko moo ko. Kon nag jërëjëf, allez, au revoir.
Yaru.